Média FM.
لما رأينا في
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba sant Yàlla, julliwaat ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, santaat Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Muntaxa, ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Tey nag ñu ngi fi seen rajo Baol Média FM, comme ni ñu ko baaxoo di defee. Léeg-léeg ñoo ànd ak ñenn ci ñi nga xam ne rek ñoo yëngu ci wàllam faj wala wàllam ñaan ak la caaju ak wàllam seet ci Baol Média FM. Ibrahima Khalil di ci ànd ak yéen waxtu ne, saa su ne, jamono ju ne. Tey nag ci dimanche bi, 13h jàpp 14h, ñoo fas yéene ànd ak soxna Anta Gueye, borom petaaw yi. Moom lañ na mandal incha allah. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel di ko siifur ci YouTube bi, Facebook ak ci live bi, fenn fu ci waay mën a nekk rek incha allah. Anta, nga nuyoo mbokk yi, siyaar leen, saafonte ak ñoom la tànk ñuy ànd ak ñoom incha allah ci kàttanu suñu borom. Anta, bisimilah, asalaamaaleykum.
Waaw, maa ngi lay nuyu yow sëñ Ibrahima Diop. Di nuyu ñi may siifar ñëpp. Soxna Anta nag amul lu dul client mi ko bëgg, safoo ko, faale ko. Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant. Di leen bëgg, di leen ñaan ngeen woote. Képp koo xam ne soxna Anta neex na la, saf nga ko te ngay dugg ci laay fam mu lay seetal lépp loo mën a woote rek. Tey nag loo jàpp nanga ko bàyyi te woote. Soxna Anta ngi feeg yéen ba ci kanam.
Tabarkàlla, soxna Anta Gueye, borom bidi, borom petaaw yi, tabarkàlla, Borom jinne ya.
Borom jinne yi.
Ok, mi ngoog, mi nga noonu. Mbokk yi, képp ko xam ne ni xañ na bëgg nga am ay leeral ci say mbir wala bëgg nga ay leeral li nga xam ne rek xëy na yaa ngi koy dugg baa nga bëgg mu am mu defal la ci ay leeral, soxna Anta Gueye ñëw naa ko layoom ak ci petaawam, tabarkàlla, fas yéene leeral mbir yi ci mboolem fu waay mën a nekk. Moo xam nga am ay rëng-rëng ci sa biir kër baa nga am ay rëng-rëng ci sa njaboot, lu mu ci mën a doon, soxna Anta da la ko seetal ba mu leer incha allah ci Baol Média FM ci 88.5. Mën ngeen a tàbbi ci 88 628 19 05 incha allah, 88 628 19 05, Anta Gueye ngi noonu, wala nga jaar ci 88 628 81 08. Anta, xam naa nga leeral mbokk yi soxna Anta ci yenn façon ci
Waaw, man la soxna Anta Gueye, Touba Asalem. Damay nekk Asalem, damay nekk Ndoyeen Taseet, wante nag li ma nekk Touba moo ëpp. Waaw, depuis ma ne ko maa ngi Touba Asalem, képp ku ma soxla rek mën na maa fekk Touba Asalem bu paasee corniche belal ci ngi gis gi rek. Su ma woowee ci 77 335 75 40 rek. Ku bëgg seet bu leer naa ñi, boo jokkoo ak soxna Anta di nga ko am.
Anta bitiw Anta ci petaaw bi naka lay seete? Da ngay ñëw ba yegg si ci moom wala faaw boo ko woote tamit mën ngaa mën a seetlu?
Bu fekkente ne jàppandewoo pour ñëw, boo wootee rek mën nañ laa seetal. Su fekkee ñëw moo la gënal tamit, dangay jël numéro bi rek woo ko mu tegtal la fi mu dëkk nga ñëw.
Tey jamono ji Jamono ji nii ñi nga xam ne ñu ngi déglu, ki nekk ci biti tey bu fekkoon ne woote na ci rajo bi direct wax turam, Anta ci la ko seetale wala day am ay chiffres yu muy jàpp wala nu demee?
Moom Touba la ëpp lu muy nekk moom. Waa ku woote ci rajo bi nii jox sa tur, joxe sa tur ak sa sant, dañ lay seetal gratuit may la ko.
Macha allah.
Waaw, soxna Anta borom jinne yi, borom seet gu leer gi.
Macha allah, mi ngi noonu.
Waaw.
Kon mbokk yi, yaakaar naa ne dégg ngeen ko. Tey moom bisu promotion la, bisu gratuit la. Soxna Anta Gueye daa ñëw ngir may mbokki taalibe yi, waaye ñi nga xam ne am nañ ak jaaxle wala am nañ ak ñàkk gindeeku ci seen bopp, bëgg am lu leen leer ci seen mbir. Moo xam yow mi nga xam da nga nekk sa biir kër bëgg a takk soxna te xam bëgg xam ba xam nu mu demee, baa nga jàpp yoon bëgg a dem, bëgg xam ba xam yoon wi nu mu demee, baax na wala baaxut, bëgg tamit nga sam place, bëgg xam ba xam place bi baax na wala baaxut, noo ci war a duggee. Soxna Anta Gueye ñëw na toog ci Baol Média FM fas yéene la koo leeral ci gratuit.
Soo jokkoo ak moom rek.
Boo jokkoo moom rek incha allah dina la ko mën a seetal. Xam naa mi ngi noonu, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga def 88 628 81 08. Di bàyyi loo xel na ñi nga xam ne ñi ngi ci biti, bonus mënu dugg ndax serveur bi la, bonus mënu dugg, waaye loo am ci crédit lu mu ndaw ndaw di nga mën a saafara soxna Anta mu seetal la incha allah. Anta, kii ñëw seet dafa am lu muy indaale ci wàllum koppar wala nu muy demee?
Bu fekkee nit client bi dafay seet, bu dul tey ci gratuit bi 2000 lay seetee.
2000 lay seete.
Bu fekkee dangaa nekk bitim réew moom 5000 la moom.
5000. Ah, kon da ngay seet ñu nekk biti réew.
Waa, am naa client yu bari yu nekk bitim réew, wax dëgg Yàlla, bu dee ñu ngi may dégg tamit nañ dugg woote rek wax kan mooy soxna Anta.
Kon daal fi mu toll nii ñi daan nekk biti réew daan woote di fay 2000, di fay 5000, tey bu ñu duggee ci rajo bi gratuit nga seetal.
Waaw, tey buñ duggee gratuit laa leen di defal.
Kon tey ka daan nekk tamit Mbàkke wala nga nekk Touba wala nga nekk beneen dëkk daan ñëw baax si daan joxe.
Am naa client yu nekk Mbàkke, am naa client yu nekk
Léegi ki daan joxe 2000 moom tamit fi mu toll nii bu wootee tamit da nga koy seetal gratuit.
Gratuit la tey, soxna Anta gratuit la leen defal.
Maanaam ñëw na la def garab bu baax, def tagalam, yor layoom teg ci petaawam.
Waaw, def koy fi mag nii rek.
Waaw, ko def fi mag fas yéene waaw soxna
Soxna Anta xam nga rek moom mag buur la, lu mu def Yàlla baax ko.
Macha allah, ma ngoog. Kon yaakaar naa maanaam ki ko man ak ki koy jéem danoo bokkut.
Waaw waaw
Anta Gueye ñëw na fas yéene leeral mbir yi ba mu leer incha allah. Kon mi ngi noonu, fas yéene ànd ak moom ci 88 628 19 05, 88 628 81 08.
waaw
Anta, ndax xanaa man de xanaa war nga ma mën a xoolal foofu dara.
waaw, soo bëggee kay ma xoolal.
Waaw, bu ko defee nga yëngal biddiw, waaw, yëngal biddiw, yëngal petaaw yi, xool ma gars yi.
Waaw.
Anta ngi noonu, waaw, mi ngi noonu.
Ibrahima Diop lay xoolal noonu, ko defee mu war gaa yi firnde bu leer. Waaw, 88 la 628 19 05, waaw.
Ibrahima Diop.
Barkalla.
Ibrahima Diop.
Waaw, Ibrahima Diop, waaw.
Ibrahima.
88 628 19 05, Soxna Anta Gueye, borom junne yi ak borom pettaaw yi, seet lay def.
Mu ne yaa ngi laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram, di laaj sa toogaay. Mu ne kuy gudd fan ngay doon de car masha Allah.
Alhamdulilah.
Mu ne waaye bari ngay cat de. Mu ne soppee góor de bari le woo ko moom.
Yu góor de.
Waaw, bari le woo ko de. Mu ne li nga yaakaar muy tas bari na. Mu ne looy jàmbat ci wetu càmmañ gi?
Waaw.
Wetu càmmañ gi loo ciy jàmbat?
Waaw, am na lu ci métti de moom.
Waaw, mu ne yaakaar jigu la, loo am dalay bett. Mu ne waaye na nga def ñetti ndabi laax yi mënta ñàkk. Mu taxawaat buntu wërsëgi ubbeeku ya def gàllaaju ndëgg ga. Lu tax nga tekki ko bàyyi ko fa?
Moom koy ñu ngi tuub. Moom koy da war kay, moom koy daa mel ne.
Gàllaaj bi waroo koy tekki lu bari. Yaakaar nag jigu la, loo am dalay bett. Biteelu saafara bi dangay raayoo baax na de. Mu ne yaakaar nag jigu la, loo am dalay bett. Mu ne borom xol bu rafet nga, yéene woo kenn dara, wante pour nit yéene la moo jafe. Soppee jigéen nag bari le nga ko lool car masha Allah.
Ndeysaan. Aha.
Danga fay amee woon mettitu biir doon ko jàmbat.
Waaw. Anta, kii de dugg na moom di seetloo.
Allo.
Bismillah.
Allo.
Allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si, na nga def?
Ñoo ngi siyaare sëñ bi.
Jërëjëf, alhamdulilah. Kooku?
Toog man la soxna Tuuti Gueye.
Soxna Tuuti Gueye, da ngay seetlu.
Soxna Anta moom nga dalal laa soxla woon di ko nuyu.
Anta Gueye, waaw, mi ngi lay dégg, waaw. Anta, soxna Tuuti Gueye.
Allo, waa soxna Tuuti Gueye, naa def?
Waaw, soxna Anta, maa ngi siyaare.
Maa ngi lay nuyu di la ziyaare di la ñaanal jàmm.
Ñoo ngi sàkku ci yëpp ñu bokk jàmm ji.
Jàmm rek kay.
Maa ngi lay nuyu di la siyaare ak Oustaz Ibrahima Diop moom la dalal tey.
Aha.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di am kontaan ci émission bi.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Macha allah, alhamdulilah.
Waa di la ñaanal rek Yàlla nga yokk ba yëg ko ci barkeb Seydina Muhammad.
Amin barke Borom Tuubaa. Amin, amin.
Amin waay, amin.
Wax dëgg Yàlla danga maa bëgg, man sa mag laa.
Ndeysaan.
Ma témoin ci seet gi ngay def nag, dama lay bàyyi ak say client ak ñu séq ak yow.
Ndeysaan, aha. Ndeysaan, aha.
Amin amin.
Waaw, dama lay ñaanal daal lu fépp foo bëgg a eggale Yàlla na la fa Yàlla eggale barke Sëriñ Tuuba.
Amin amin amin.
Ndeysaan, amin barke Sëñ Tuubaa.
Amin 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 nga fekk lépp.
Kontaan naa torop nag.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ma ne amin nga fekk lépp.
Jërëjëf.
Nañ dund bay lay jox biya màkk ci seet gi ci barke Sëñ Tuuba.
Waaw, wax dëgg Yàlla ku ma bëgg nga. Waaw, loo am bokk nga ko ak ñun.
Amin amin amin.
Borom reer bi, ah.
Bilaay maa ngi lay ñaanal bu baax nag.
Borom reeri safi soxna Tuuti Gee Tuuba alom ga mooy jaay reeri safi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, li ci xol bi daal Yàlla na ko Yàlla sotti foofu.
Aha.
Amin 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 amin.
Ndeysaan, amin barke Sëñ Tuubaa.
Di ñaanal Oustaz Ibrahima Diop moom tamit borom baax la, nekk ci koñ bu baax bay bëgg a dee, bëgg ñëpp.
Ndeysaan, jërëjëf. Macha allah, jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan naa torop nag.
Macha allah, Yàlla na Yàlla bég.
Amin waaye li ma bëgg a wax moom mënta egg sax tey ci téléphone, ndax damaa kontaan ci émission bi wax dëgg Yàlla.
Macha allah. Ndeysaan, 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 jërëjëf.
Jërëjëf waay, jërëjëf, merci merci beaucoup.
Waaw, soxna Anta nag Yàlla laa koy bàyyee rek.
Macha
Amin
Waaw, bu dee ñaanu mag dina jariñ rakk, Yàlla na ko Yàlla sotti ci kawam.
amin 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 amin.
Amin barke Borom Tuubaa, amin.
Dëgg Yàlla ku ma bëgg la, maa ngi
Ndeysaan, jërëjëf.
Yow yaa taxaw say rakk rek,
koy ñaanal bu wér, di
Macha allah.
ma ne ko yow yaa taxaw say rakk rek.
kontaan ci yéen ñëpp nag.
Ndeysaan, jërëjëf. Aha.
Dina ñaanal Ibrahima yéen nga dund ba yor sab rajo ba
Amin
Amin,
am say télé.
amin amin
amin barke Sëñ Tuubaa, amin. Macha allah. Waaw kay, soxna Tuuti Gueye, waaw.
amin. Waa soxna Tuuti Gee, jërëjëf, yow mag ju neex a ufu nga, jërëjëf.
Ndeysaan. Macha allah. Aha, kon mi ngi noonu, mi ngi noonu, tabarkalla.
Yal nañ la jox bi ya màkk ci barke Sëñ Tuuba.
Soxna Tuuti Gueye, ñu ngi koy nuyu baax, di ziar, di ziare mbokk yi nga xam ne ñu ngi foofu yëpp. Xam naa ko suñu bu ñu duggee ci lim dañuy juum, mbokk yi farawoo ci wàllam station bi, foo ci waaye mën a nekk rek ñu ngi lay béggee.
Waaw.
88 la 628 19 05, da lay seetal ba nga gis, incha allah. Mu Soxna Anta Gueye tey nee naa gratuit la. Xam naa nag mbokk yi ci live bi ñu lay woon noonu, waaye ñoo tamit ñu xam ne waaw kay, tabarkalla.
Waaleykum salaam.
Aha, ñu xam ne Soxna Anta Gueye daa ñëw ci rajo Baol Médias FM 88.5, fas yéene leeral mbir yi ci mboolem fànn yi, incha allah. Bu ko defee rek ñu xam ne incha allah ñi nga xam ne ñu ngi koy woo ci téléphone am, ñu may ko tuuti rek, bu ko defee, ndax nee naa la yëf yi moo demee noonu. Waaw kay, 88 628 19 05, 88 628 19 05.
628 19 05, 88 628 19 05.
Loolu mooy numéro téléphone bi. Bu ko defee boo ci jaaree rek, incha allah, Soxna Anta Gueye dina ko setal.
Waaw
Nee naa ko tey daa ñëw ngir setal, daa ñëw ngir setal leen gratuitement, may leen ko.
waaw, baax na. Waaw,
Waaw, gratuit la.
gratuit la de moom dee.
Tey moom bu dikkee da lay setal, doo joxe 2000, doo joxe 5000. Waaw, nee naa ko nag yëf yi li ci gën a neex mooy Anta, daa mel ne yëf yi boo ci seet, boo seetee pare sax, gars yi bu fekkee dañuy soxlay bagage da nga leen koy may. Daa mel ne wala doo joxe cangat.
Waaw, damay joxe ay sangaay de, damay joxe ay sangaay. Yaa xam sëy buy rëng-rëngi, am na ñoo xam ne ñu ngi may dégg, am na fuñ jaar, am na fuñ jaar ak soxna Anta.
Ah, ci wàllam sëy itam da nga ciy yëngu.
Waaw, sëy buy rëng-rëngi rek maa ci aay.
Ah, kon de kon
Soxna Awa, woote leen. Numéro bi ñaata la? 800 88 628 19 05.
88 628 19 05. Waaw, 88, borom jinne yeeg petaaw yi.
Soxna Anta borom jinne yi. Waaw, mën a defarub sëy, mën a defarub diggante, moom daal lépp luy defar lay yëngu.
Waaw, macha allah. Tey def nag tagalam.
Waaw, def ko yëfi mag nii.
Def benn ba grand bu baax.
Waaw, def ko yëfi mag rek, dafa tàng ñu xaw koo oyofal nii rek.
Dëgg la, oyof na, def maquillage am ba mu baax.
Waaw.
Dafa si ne leeral mbir yi, Soxna Anta Gueye, borom junne yi, borom seet gu leer gi.
Borom seet gu leer gi.
Macha Allah. Anta, léegi ki nga xam ne dafa nekk biti réew am problème mu këyit, ndax da nga ko ci ñaanal?
Waaw, ku am problème mu kayit dama la ciy ñaana. Am na samay mbokk yu nekk bitim réew, ma leen di jàppale ba ñu am ay kayit. Waaw.
Tey ki nga xam ne daa ñëw kër ga bëgg a seetlu, ok, xaaral ma jël kii ci 88 628 19 05.
Numéro bi lay laaj.
Salaamaaleykum. Kooku dem na, mën naa ñëwaat ci 88 628 19 05, incha Allah, 88 628 19 628 19 05.
88. 88 628 05.
19 19 05.
88 awa yombe bindal ma ko ci live bi.
Ok, 88 628 19 05.
88 628 19 05.
Waaw, comme mooy numéro bi.
Ku ci woote rek seet bi
Ku ci woote incha Allah gratuit la, amul fenn fooy jaar ñu la koy kii mi ngoog.
Soxna Anta moom
Waaw, kon ña nekk ca kaw, waaw, kon ñu Anta ñi nekk ci paas bi, ñi nekk ci paas bi, waaw. Waaw, kon ñi nekk ci paas bi, ñi nekk ci paasu TikTok bi, bu paasu Soxna Anta noonu, xam ne bu ñu jaaree foofu Anta di leen di xoolal gratuitement.
Jaaree foofu di ngeen jokkoo ak Soxna Anta borom jinne yi.
Waaw kay. Kenn du leen laaj 2000 tey, kenn du leen laaj 5000.
Amul 2000, amul Seet bu leer naa.
Amul 5000, waaw, gratuit la. Waaw, xoolal la ko, nga jox sa tur rek yow, ñu xoolal la ba mu baax incha Allah. Tuuti Gueye, jërëjëf, mi ngi noonu, nuyu nañ bu baax a baax mbokk yi Tuubaa la nga yëpp. Waaw, borom reer bu saf bi moom di tabarkàlla bu la.
Mag ji baax joo xam ne dafa yëram ay rakkam. Di ko ñaanal ñu dund ba jox ko biya màkk, am na ñeene bi de.
Macha Allah, waaw, léegi Anta, ñi ñëw kër ga di seetlu, ñooñu dañuy dëgg tiki wala dañuy rang rek xaar?
Waaw, ñu ngi koy Ñi ñëw kër ga dañuy rang rek xaar.
Mais duñ dëgg.
Commencé gu maa joxe ay ticket.
Amul dëgg tiki daal.
Waaw.
Tabarkàlla, 88 629 05.
Wante nag li may seet ci téléphone dafa ëpp lu bari bari.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay siyaar.
Delloo ziar.
Bisimilah, da ngay bëgg a xool?
Waaw.
Anta, waxal ak moom mu xoolal la. Jox ko turam.
Soxna si, naa def?
Allo, soxna Anta.
Waaw, naa def?
Ci loo nekk, mbaa lépp jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Namm naa la lu bëree bëri.
Maa la raw, sant Yàlla bu baax.
Seet kay moom ñoo koy confirmer, ñun ñii di la woo nga di ñu seetal. Seet kay moom yaa ko mën.
Yéen da ngeen a baax rek, amul lu ma leen fayee.
Billaay wallaay, sénégalais ku nekk mën nga koo nax, waaye am na loo xam ne kenn mënu cee nax kenn.
Wax nga dëgg kay. Ma ne wax nga dëgg kay.
Ndeysaan.
Ndax nit boo ko xamul xamaanoo ko. Woo la wax la ci sa bopp loo xamante ni bokkoo leen sax dëkk boo leen nekk. Loolu kenn ku ne xam na ne du ay naxe ci sax.
Walaay ndeysaan.
Yal na Yàlla yokk wéral.
Kon daal soxna si, soxna Anta mi ngi seet lu leer.
Soxna Abi la.
Allo, soxna si.
Allo, waaw.
Soxna Abi Jóob la.
Waaw, Abi Diop la.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Allo, soxna si, soxna bi.
Waaw.
Jóob lay sax, ma ne kon soxna Anta mi ngi seet lu leer.
Waaw, mi ngi seet lu leer.
Macha Allah, ah macha Allah. Kon daal lim leen di xoolal yéen a ngi koy gis.
Moom mi ngi koy def.
Kon daal lim leen di xoolal yéen a ngi koy gis bu baax.
Waaw, ñu ngi koy gis.
Macha Allah, alhamdulilah, kon ndax Yàlla. Barkalla, jërëjëf soxna bi.
Day xool la, laaj ko ba.
Da ngay xool soxna Anta bi.
Waaw, waaye xaaral ma woote ci fixe ba balaa bii di dem.
Waaw kay, waaw.
Waaw, xaaral ma duggaat woote ci fixe.
Waaw kay, xaaral ma duggaat léegi xool.
Wante Wante moom fii lay seetee de ci rajo bi, TikTok bi ci kanam lay nekk ay 5 heures yooyu rek.
Waaw, fii laa wax, ci direct bi laay woote.
Ah waa, direct bi. Soxna Abi, jërëjëf.
Kon mi ngi woote waat léegi.
Jërëjëf, client nga yow tamit bu neex a jëflante.
Ok, léegi ñooñu moom dañu leen di bàyyi rek, ñooñu woote Soxna Anta, ñooñu moom dañu leen di bàyyi rek, bu ko defee ñu doxal. Léegi ñooñu nga xam ne ñu ngi woote ci téléphone bi, dañu leen di bàyyi rek, yow doxal live bi, bu ko defee ñi nga xam ne ñu ngi siifu tamit ci kii bi moom ñu kii. Waaw kay, mi ngi noonu, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Soxna Anta Gueye, borom junne yi ak borom seet gu leer gi. Waaw, ñooñu moom fa faaw ñu kii. Waaw, xam naa ne du mën a waaw. Tabarkàlla, 88 la 628 19 28, 628 19 0 05, waaw, 88 628 19 05.
19
Léegi ñi xoolal ki seetaan live bi na ko bind ci live bi rek, bu ko defee. Waaw, Baol Média, waaw, Baol Média mi ngi ci YouTube bi tamit, bu ko neexee na jaar foofu incha Allah. Waaw, Baol Média, waaw, bu ko defee mu gën a mu gën a Waaw kay.
Mooy rajo sëñ Ibrahima Diop bi lëmbe réew mi.
Waaw.
Rajo sëñ Ibrahima Diop bi nga xam ne mooy lëmbe réew mi.
Bi lëmbe.
Wax dëgg Yàlla, luñ publicité wul baaxul.
Dëgg la, ndeysaan, macha Allah.
Waaw.
Mi ngi noonu, danañ doxal nga ñi nga xam ne, waaw, léegi ñi nga xam ne ñu ngi ci biti nanu doxal, ñi nga xam ne ñu ngi ci live bi di suivre Soxna Anta nañ bind numéro bi ci live bi, ko defee danañ mën a suivre incha Allah. 88 628 19 05. Xaaral ma dugg TikTok man tamit gis live bi, bu ko defee ma mën a partager affaire bi, bu ko defee Soxna Anta Gueye borom seet gu leer gi. Léegi Anta, ñi nga xam ne tamit ñi ngi bitim réew tey, buñ soxla woon tey Soxna Anta ñëw ngir mu seetal leen, te ñooñu 5000 la ñuy 5000 la ñuy joxe ci participation bi.
Tey.
Non, tey kay moom gratuit la moom, tey moom.
Tey moom gratuit.
Tey moom Soxna Anta Gueye gratuit lay def moom.
Gratuit la leen di
Léegi ki soxla TikTok bi tamit noonu lay def. Anta Gueye bind.
TikTok.
Anta Gueye lay bind rek.
Waaw, Anta Gueye 442.
Anta Gueye 442.
Mooy paasam bu duggee rek dana ma gis.
Tabarkalla, Anta Gueye 442 mooy kii and mooy soxna Anta Gueye wala macha allah. Mi noonu kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, soxna Anta Gueye.
Maa ngi sant soxna Abi mi woote woon léegi.
Waaw, soxna Abi.
Abi Dakar, cliente bu baax la nag.
Ah, Dakar la moom, Dakar lay woote.
Waaw.
Macha allah.
Cliente bu neex a jëflanteel la.
Aha, tabarkalla, kon mi ngi noonu.
Jàmm rek.
Kon mi ngi noonu, Anta Gueye borom seet gu leer gi. Man sax maa ngi demandé, maa ngi dugg ci yëf yi, bu ko defee ñu ànd doxal yëf yi. Anta Gueye borom seet gu leer gi, borom junne yi.
Lay wi.
Waaw kay, borom bi do léegi Anta, xanaa Ibrahima de yaa ko doon xoolee Ibrahima de.
Waaw, sëñ Ibrahima.
Man daal maa ngi woon ci jafe-jafe yi, maa ngi woon ci yooyu noonu, tabarkalla.
Mu ne waa de say mbir dana baax de, danga toog ba sant Yàlla. Mu ne waa damaa gis pàkk bu bees boo defagul dara boo xam ne yaa ko moom de. Dafa feeñ sa seet gi ñetti yoon. Mu ne bu dee amul tamit luy am lay doon.
Incha allah.
Waaw, sa naqar nag dana la woon ginnaaw. Mu ne waaye alaa kulli aal yoonu tukki danga ko def. Tukki moom di nga ko def. Boo ko sababloo bu baaxee dina baax lool ci yow.
Ndeysaan.
Mu ne xaas nag mënoo koo yore ndeysaan, loo yor mu dem, mënoo téye dara, loxo bi dafa bënn. Waaw, loxo bi dafa bënn de, loo yor day dem.
Ndeysaan.
Mu ne yaakaar tamit jéggaloo, loo am dalay bett. Mu def buntu wërsëg yi ubbeeku yee ca la ngay laaj, def lem-lemu yére boo war a saraxe ak ñetti ndabi laax yi. Mu ne force la nag, danga koy génn te nga yor xar mu weex mu yenn melo yi. Waaw, yaakaar nag jigu la, loo am dalay bett. Mu ne waaye danga toog ba sant Yàlla nag.
Ndeysaan.
Waaw, mu ne fit bi lu muy war xelal di yenn saa yi fit bi day tëf tëfi daal, xel mi daal du dal daal ni mu war a dalee. Waaw, mu ne loolu tamit nga def si ñaan.
Incha allah.
Waaw, nga def si ñaan, mu ne boo ko mënee. Mu ne waaye say mbir dina baax de incha allah.
Alhamdulilah.
Loolu la taxawee de. Mu ne waaye fonk saraxu laax rek.
Saraxu laax.
Waaw.
Barkalla.
Waaw, sa digganteeg sa soxnaa seeni wërsëg ànd na. Ànd na lool.
Alhamdulilah.
Waa woote fii mënta nekk.
Mënta ne. Ñooñu nañu xam ne ñooñu, waaw, ñi ci live bi, man sax maa ngi dugg nii pour assister.
Mën naa am Numéro bi la ñuy laaj.
Waaw, nañ dox rek 88 la 628 19 05. Incha allah, 88 628 19 05, ñi nga xam ne ñu ngi ci live bi nañu jaar foofu. Waaw, 88 628 19 05, bu ko defee live bi mën a partagé wu. Waaw, bu ko defee man maa ngi bind sax pour live bi ci numéro bi ci live bi, bu ko defee pour moo mën a kii. Waaw. Tabarkalla.
ليل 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 إن القدوم لهذا الشيخ مكرمة. يا الله يا الله.
88 la 628 19 05, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ci direct Amul tey da ngeen di direct.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi ziar soxna Anta Gueye.
Dama leen di
Anta Gueye, waaw, kilifa kooku.
Cheikh Abdou Diop la.
Cheikh Abdou Diop ah.
Cheikh Abdou Waaw,
Cheikh Abdou Touba Aslam.
Cheikh Abdou Diop Touba Aslam, waaw, mi ngi lay dégg, waaw.
Waaw, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare di ko ñaanal jàmm.
Maa ngi lay ziar, kooku sama goro la.
Ndeysaan, ah, alhamdulilah.
Serigne Ndeye Mbacke.
Alhamdulilah, Cheikh Abdou.
Waaw.
Soxna Anta, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay doole ziyaar di la ñaanal jàmm.
Kontaan naan bu baax.
Billaay maa leen raw, maa leen raw de, aw ma seen fay de.
Di la ñaanal li nga bëgg sa liggéey bi, yàlla na ko suñu borom defal.
Amin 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 amin.
Damaa jënd kër yi liñ laa yore mënuma dugg, ma jënd kër yi na xaaral ma woon.
Waaw, liñ daamal ne xew a kii.
Amin waaye Cheikh Abdou, ñu ngi lay ñaanal jàmm di la ñaanal nga yàgg ak sa soxna su baax soos.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaw, delloo ziyaar.
Daaw ma déglu rajo waaye yaa tax tey ma jënd ay écouteur pour dégg émission.
Kontaan naa bu baax sama goro bi, kontaan naa bu baax.
Ñoo ngi lay ziar di ziar ci la dalal noonu.
Ndeysaan Cheikh Abdou. Ndeysaan, jërëjëf Cheikh Abdou, Jërëjëf.
Kontaan naa baax. Jërëjëf waay.
Jërëjëf.
Alhamdulilah, macha allah.
Yal na la Yàlla fay, yow dëkkandoo bu neex a dëkkal nga.
Jërëjëf Cheikh Abdou Touba Salem.
Su Cheikh Abdou Diop neex a dëkkal.
Ndeysaan, Diop Balay sa.
Borom jabar ji baax ji soxna Ndey Xadi, di sant soxna Ndey Njaay ñi ma dëkkal ci kër ga ak sama jabar ji baax ji maam say ak Joor Gay ak bàyyuma kenn ku lim juum.
Ndeysaan.
Waaye maa ngi sant Baye Ahmed Diop, di sant Baye Maodo Diop. Moo ma jàppale ba ma agsi fii. Di sant ñëpp nag, bàyyuma kenn, di sant sama nijaay yu baax yi, sëñ Cheikh Diouf, sëñ Moustapha Diouf, bàyyuma kenn.
Ndeysaan.
Di nuyu waa Ndoyeen ñëpp nag, bàyyuma kenn. Waaw, ndax man Ndoyeen mooy sama cosaan, moom laa am. Di nuyu waa Mbuur, sama doomi baay yi, ñoom Faama ak ñëpp. Bàyyuma kenn ku lim juum.
Ndeysaan.
Di nuyu ñëpp nag, bàyyuma kenn.
Macha allah.
Di nuyu soxna Tuuti Gee, sama mag ji baax ji, ami gàmmu. Maam Jaara Siise, tan Fatou Ngom.
Ñooñu ñooñu xanaa waa alam nga la moom.
Bàyyuma kenn su ma limee Waa alom gala, waa su ma limee jum, di nuyu say luum.
Ndeysaan.
Mami Aydara, maram bub mi ma jàppale ba ma agsi fii. Di nuyu ñëpp, bàyyuma kenn. Ak man ku lim juum mënoo lim ñëpp, ndax boo limee day am ñoo xam ne doo leen tudd.
Dëgg la.
Waaye soxna Anta Gueye daal ngi ñaan ngeen jàppale ko rek, ñaanal ko rek gudd fan ak wér gi yaram.
Macha allah.
Ndax liggéeyam moom wax dëgg Yàlla nekkul lu muy nattable. Depuis 20 at daanaka mu ngi seet. Xam na ko moom, xam na liggéeyam, xam na li muy def.
Ndeysaan.
Te tiitu ci, du ci laaj dara lu muy sonal nit. Waaw, ndax day jàppale nit ñi te Yàlla rek tax.
Ndeysaan.
Waaw.
Lii moom firnde la ci lii firnde la ci.
Sama client yi ci TikTok bi nag moom mënuma leen a fay.
Waaw, ñu ngi leen maa ngi leen di gis Ñu ngi doxal, client yi ñu ngi doxal, même client yi tamit ñu ngi doxal ci yëf yi, maa ngi gis TikTok bi live bi live.
Yàllaa leen di fay. Mënuma leen a fay, Yàlla rek moo leen di fay. Di nuyu sama rakk ju baax jooju. Di nuyu ñëpp, bàyyuma kenn.
Live baa ngi yëg, macha allah.
Di nuyu sama cliente bu baax boobu moomoo mi nga xam ne xaas bu bari la may dugalal di ma ko may.
Ndeysaan.
Di ko ñaana fa mu bëgg egg, Yàlla na fa egg ci barke Sëñ Tuuba.
Tabarkàlla.
Di nuyu soxna Ndey Binta Gueye, soxna Sinna ak ñëpp, bàyyuma kenn, ak soxna Ndey Mbàkke ak sama tante ju baax jooju, soxna Kiné Diouf.
Ndeysaan.
Waaw, da ngeen di woote nag ma seetal leen.
Incha allah.
Gratuit la seet bi.
Waaw. Waaw, moo leen wax léegi rek, nee naa la tey Soxna Anta Gueye daa ñëw ci Baol Média leeral mbir yi tabarkàlla. Képp koo xam ne ni xañ na bëgg nga ko la xoolal say mbir comme ni ma ko xoolalee sëñ Ibrahima Diop moomu, wax ko li nga xam ne mooy metti ci wet gi, wetu nday jot gi, ak li nga xam ne moom lay yëg ci fi du tëf tëf yi, alal ji nga xam ne da koy am léeg-léeg mooy kii. Noonu waaw kay, loxo bu bënn bi.
Loxo bu bënn bi. Waaw.
Yooyu yëpp gis na gisal na ko sëñ waaw waaw.
Yoonu tukki bi war naa am bu yàgg, waaye nag àndandoo yee yàq yoon.
Àndandoo yàq yoon yi, mi ngoog. Kon mi ngi noonu.
Wante ala kulli aale luy am lay doon.
Ah waaw kay, tabarkàlla. Kon mi ngi noonu, Anta Gueye xoolal na Ibrahima Diop, wax ko lu leer nañ ñi, te itam li mu ko waxal tabarkàlla. Ñi nga xam tamit ñi ngi ci biti, ñenn ci ñoom dugg nañu firndeel li nga xam ne loolu Anta Gueye di def. Live mi ngi partagé wu, ñi nga xam ne ñi ngi ci Ndakaaru ñi ngi dugg.
Numéro baa ngi noonu.
88 la 628 19 05, bind nañ ko ci live bi, 88 628 19 05 wala nga def waaw kay.
Di nuyu soxna Njéema Gueye tamit, sama doomi baay ju baax jooju ak soxna Fam Mbooj.
Am na ñaari numéro sax, bu la neexee mën nga jaar ci beneen numéro bi, 88 628 81 08. Ñaari numéro la, bind naa ko yëpp ci live bi, ci commentaire bi, boo ko xool da nga ko ci gis.
Waaw. Awa Yombe laa dema dugale leen ma 77 bi tamit sama numéro.
Waaw kay. Ok tabarkàlla, waaw, 77, waaw, mi ngoogu. Kon waaw kay, boobu moom bu ñu paree rek incha allah, képp ku soxla Soxna Anta Gueye da nga koy mën a am 77 335 75 40.
Képp ku bëgg a woote, bu ma paree nga woote ci 77. Waaw. 77 335 75 40.
Ah waaw kay, am na beneen numéro bu gars yi woote nag di ko jot, di jot ko waa commercial bi. Xam naa ñi nga xam ne ñoo nekk ci YouTube bi la, mais boobu tamit mënoo cee jot Anta Gueye, waaye boobu moom après la. Boobu mënoo cee jot Anta Gueye bi nga xam ne mi ngi ci live bi fële ca YouTube ba, boobu mënoo cee jot Soxna Anta Gueye. Waaye bii moom ci 88 bi 628 19 05 mën ngaa jot Soxna Anta Gueye léegi incha allah, mu xoolal la say mbir, wax la lu leer. Yow mi nekk si place bi léegi, dafa mel ni Soxna Anta Gueye da lay seetal ba mu baax, may lay cangat.
Waaw, ku bëgg ay sangaay dama lay xoola ba mu baax, may la ay sangaay. Yéen ñi nga xamante ni jotante nañ jëflante ay sangaay, yéen a ngi may dégg. Soxna Anta Gueye doxul ci daray caaxaan. Waaye yéen a ngi may dégg, xam ngeen samay sangaay.
Layu bi moom lañuy lay layu bi ak petaaw, dafa mel ne petaaw bi mu ngi may gis gars yi bëri bu ñuy petaaw faaw ñu doon layu.
Lay bi cosaan la, aada ak cosaan la.
Kon daal faaw nga la layu.
Aada ak cosaan la, maam yee ko fi bàyyi woon.
Faaw nga la layu.
Waaw, aada ak cosaan la.
Soxna Anta Gueye xanaa war naa am ay bagage, yeneen bagage yu dul lay bi yooyu ay.
Am na ay bagages yu baax, damay joxe ay sangaay yu baax. Am na ñu ma jëflanteel ci ay sangaay, ñu ngi may dégg. Waaw, damay joxe ay sangaay yu baax. Damay defar ay diggante, damay joxe ay fas yu baax.
Mbir wàllam.
Ay fas yu jubboole, damay bu ngeen duggee sama compte dugal naa ko ci.
Fas yi fas yi.
Ak ay noobi sable yu baax yu ma fa dugal.
Noo bi lan?
Noob yoo xamante ni ci sable lañ koy liggéeyee.
Noo bi moom lu muy kii moom noo bi xanaa.
Diggante ñaari nit ñu yàqu dañ ko ciy defar. Diggante nit ñu yàqu, ñaari nit ñu yàqu dañ am lañ koy liggéey ci boppu jën. Waaw, am na lu ñuy liggéey ci mburoot ci diggante ñaari nit ñu yàqu.
Mburu lu ñëpp bëgg, mburu la ñëpp bëgg la moom.
Waaw, di ko sol fuy tooy. Waaw, loolu moom secret bi ñoo ko xam. Koo xamante ni bëggoo am wujjot, mën nañ laa jàppale ba liggéeyal la ko.
Ah, loolu dana waar, loolu neex na ma.
Loolu ñu ngi koy liggéey si bopp ginaar bu ñuul, waaye daa am jet guñ koy boole def ko ci fas.
Bu doo mujj.
Waaw, waaye Sëñ Tuubaa xam na ne li may wax de lu am la de, lu wér la de. Ku essayé tamit di nga gis. Waaw, soxna Anta moom jomb naa fen.
Ndeysaan.
Waaw, ndax ñi ko yar kenn naa fekk yaru ko, moo tax du wax lu dul dëgg. Waaw, maa ngi ñaan nag ñi sama client yi di ma siifal, su ma taalee sama compte TikTok bi rek ñu ñëw di ma may kër yaa ngi nii di dàqe.
Waaw.
Soxna Awa Yombe mii maa ngi koy sant, di sant ñëpp ndax mënumaa lim, ku lim juum.
Ndeysaan.
Waaye yéen ñëpp rek soxna Anta ngaa leen di ñaanal jàmm, te jàmm rek ngeen di am de.
Léegi Anta, wàllam ci wàllam nopp googu, nopp gi Anta dana di defale ñaari ñoo xam ne dañu bëggante yooyu. Comme ça fara ñaari faranto yooyu.
Waaw, diggante bu yàqu moom, diggante bu yàqu moom mën naa ko moom.
Ki ñu def lu bon tamit bu Anta war na ca mën a yëngu xanaa pour.
Waa ki nga xam ne dañ koo liggéey ba àddunaam yàqu, bu jokkook soxna Anta yaramam dana oyof te dana am jàmm. Am na ku ma ko mosoon a defal, mu ne ma: "Ay soxna Anta, li nga ma defal de ay million jar na ko."
Macha allah.
Ma ne ko: "Man de laaju may million." Waaw, yu ci bari damay def te Yàlla rek tax.
Kon daal su ma la déggee daa mel kon daal dafa mel ne su ma déggee Soxna Anta dafa mel ne da lay defal waaye du la teg ay coono ci ay xeer ci xeer laaj ak yooyu.
Duma la teg yenn coono yu metti yi. Te boo jokkoo ak moom fii ba bitim réew, ñu nekk bitim réew ngeen may dégg, génn leen ngeen wax ko ci TikTok bi, ngeen bind ko. Yéen ñi nga xam ne jëflante na ak yéen ngeen nekk ci jàmm. Am na ci ñoo xam ne seenum xel demoon na, soxna Anta lañ jokkool, am nañ jàmm. Am na ci ñoo xamante ne dañ daan liggéey ba yàgg ñi bàyyi seenub liggéey, soxna Anta lañ jokkool, am nañ jàmm. Soxna Anta nag moom day nit koo xamante ni ay mbiram moom dalay jox rek nga ñam xam. Ku ñam na xam.
Ndeysaan. Moom daal yëf Yàlla bala nga ci am dara ba faaw nga ñam ko.
Waaw, mu ngi leen. Waaw, boo ñemee rek xam.
Tabarkàlla.
Bu jokkoo ak moom daal doo ko réccu moom. Numéro ma ngi noonu 77 bi 335 75 40, waaye woote leen ci rajo bi.
Waaw.
Ma xam ba xam yéen fan si soxna Anta yi nuñ bëggee soxna Anta, woote leen ci rajo bi.
Tabarkàlla, mi ngi noonu. Kon képp koo xam ne bëgg nga ñu xoolal la say mbir, mën ngaa jaar ci 88 628 19 05. Li muy wax da koo xam, lépp lu muy làmbatu da koy def ba mu leer, nga gis teg ci sa gët. Tabarkàlla, moo tax mu ñëw fii tey fas yéene toog ci rajo Baol Médias FM ci 88.5 ngir leeral mbir yi, waaye ngir leeral li nga xam ne tamit mu ngi koy sàkku ci moom, bëgg a xam. Nee naa ko ki nga xam ne mi ngi woote ci téléphone am, bàyyil xel ne du la wuyu ci téléphone am mukk moom, li fekk le temps que parewul ci émission bi.
Mënuma wuy ci téléphone bi.
Waaw kay, il faut ngeen bàyyi ba mu pare mën leen a wuyu ci téléphone bi. Kon ñi nga xam ne ñi ngi ci live bi, partagé leen loolu. Anta Gueye mënut a wuyu ci téléphone bi jamono ji ñu toll nii, dalay wuyu ci téléphone bi nga xam ne mooy ci rajo bi ci 88 628 19 05.
Téléphone bi mënuma cee wuyu.
Bind nañ numéro bi ci live bi, 88 628 19 05, incha allah. Bu ko defee rek foofu ngay jaar.
Buñ ci wootee rek borom pitaaw yi wóor yaa ngi noonu.
Waaw kay, waaw kay, borom petaaw yu wóor yi.
Waaw.
Tabarkàlla. Waaw Anta, petaaw yi dafa am adat yoo koy jëlee wala petaaw yi daa am ay lim yooyu jël pour xoolal nit ki wala?
Pitaaw yi ah. Waaw, su ma xëyee damay jël ay 20 personne di leen xoolal. Ndax bëgguma gàddu àq.
Ah, dafa am. Ah, man daal
Liggéey boo gis tamit yoon da cee baax. Su ma amee temps dëgg nag mën na maa jël ay 30 nit ba jëm 200 nit.
kon daal ki kon
Soxna Anta nag ñi may dégg xam nañ bu baax soxna Anta ni mu mënee ak ni mu mënee wut. Yéenay dugg nag bind ko, man mënumaa wax sama bopp.
Dëgg la.
Ndax nit du toog di wax boppam.
Dëgg la.
Waaye seet bi moom yàgg naa ci moom, bi may feeñu feebar la ma feeñoo woon.
Ah, jafe kon du nono.
Feebar lañ ma feeñoo woon doonoo la, ndax samay maam yépp a koy def. Sama papa li moo nekkoon liggéeyam. Imaam Malick Gueye Mbour Tefes li moo nekkoon liggéeyam. Waaw, danaan listixaar di seet di mayee garab. Waaw.
Kon daal petaaw yi moom Anta dama am ci feebar la lay fi ñëwee ci moom.
Ci feebar la ñëwee ci man, def ma mettitu bopp, may jóg di dem. Soxna Tuuti Gueye moom xam na ci dara, moo daan ëmb galaas gi ci bopp bi. Ma ne ko xam na ci dara.
Ndeysaan, tabarkàlla.
Bi ma feebar bi dalee moo ñëwoon di ëmb galaas gi ci bopp bi.
Mi ngi noonu.
Fan yi sax dalaatoon na ma, am na lu ma feeñuwaatoon ba sonaloon ma. Waaw.
Kon loolu leer na. Mi ngi noonu, Soxna Anta Gueye borom jinne yi, waaye tamit borom seet gu leer gi, mi ngi fii ci Baol Médias tey ci 88.5. Mbokk yi ci biti bëgg a xool mënoon na ñëw ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, ngir ñu mën a saafonte ak Soxna Anta Gueye borom junne yi, waaye tamit borom seet gu leer gi. Tabaarkàlla, nee naa ko boo demee ci TikTok ba gaa yaa ngi doxal, waaye tamit boo bëggee seetlu gu leer, nee naa ko gratuite la ko ñëwal tey ci Baol Médias FM ci 88.5.
Gratuit.
Xam nga da nga daan woote ñu lay jox ay, ñu naan la da ngay joxe 2000 wala ñu naan la ngay laaj 5000 wala nangam, waaye amutut.
Numéro baa ngi noonu ci TikTok bi, waaw.
Léegi moom fii moom tey boo wootee dañ la koy jox gratuite, amul fay 2000, amul joxe junni, amul dara.
Gratuit la.
Ñi nekk bitim réew mën na noo ñëw, ñi nekk ci biir réew mi tamit mën na noo ñëw. Ki nekk biir Touba mën na koy déglu ci jotaay bi ci 88.5. Ñi nekk xamante ne mooy Ndakaaru wala la caaju mën nañ koo siifur ci YouTube bi incha allah. Buñ bindee Baol Média rek incha allah danañ ko ak gisoo numéro maa noonu, bind nañ ko 88 628 19 05, foofu rek lay doon incha allah.
Ñu ngi ko bind noonu.
Soxna Anta Gueye borom junne yi. Léegi Anta, ki nga xam ne da nga koo xool ba pare bala ko may ay garab, faw dañuy xam garab yi mu war a laal wala moom nu mu demee noonu?
Soxna Anta daal moom bu tiimee pitaaw yi di la xoolal daanaka jërul nga koy wax say mbir, lépp lay daal di xam.
Ah, maam daal bu ah
Lépp lay daal di xam. Ndax dafa am ay jinne yum àndal, jinne yee koy wax muy wax. Ñi may seetal nag bu dul dëgg génn leen ci TikTok bi ngeen ne du dëgg.
ndeysaan.
Waaw, soxna Anta dafa am ay jinne yoo xamante ni jinne yee koy wax muy wax.
Moom kay dañuy war a ci kaw sax. Dëgg la.
Waaw, soxna Anta daal képp koo xam ne seetloo la tax a jóg seetlu, boo jokkoo ak moom dana la seetalu. Bu dee wàllu diggante bu yàqoot boo jokkoo ak moom doo ko réccu. Waaw, sama numéro ngi noonu 77 335, mu ngi ci sama page TikTok sax ma bind. Waaye woote leen ci numéro rajo bi, woote leen ci.
Bu ko defee ñu mën leen a xoolal.
Waaw. Xool bi gratuit la.
Waaw kay. Te itam sànq dégg naa ko sax mu wax ko, ku dem këram itam day jël ay nombre, am nombre pour bañ a gàddu àqi doomu aadama.
Ndombar laay jël.
Kon par rapport ak ñi nga xam ne dañuy nekk.
Duma xëy di jël ay 50 nit wala ay 100 nit, damay jël nombar. Su ma seetalee nombar boobu ba mu jeex ma bàyyee, ndax àq baaxut.
Dëgg la, ndeysaan.
Liggéey boo gis tamit nga seet la ko ndax nga mën caa am dara. Man seet ci laa jënd pàkk, ci laa yor sama njaboot.
Macha allah.
Samay doom ci seet laa leen yor.
Macha allah.
Ci lañuy lekk di ci naan di ci def lépp. Sant Yàlla bu baax nag.
Tarkal. Aha.
Lépp lu ma am rek seetama ko may.
Anta Gueye borom junne yi, moom nu mu def ak gaa yooyu tamit lu doy waar la de, lu métti na trop, jafe na de nga ànd ak junne yi nii sëñ bi ak junne ki affaire am.
Waaw.
Ñoom nooy liggéey ak ñoom dafa mel ne métti na de.
Jinne yi ah dañ lay sonal rek. Boo waree génne sarax boo ko génnewul. Tey nga sonn. Laajal tuuti géey moom suur korite damaa dem ba dara desul lu du préparé sama korite. Ñu fàdd ma ma daanu tëdd naa 6 fan mënumaa jóg. Ak sama tëraayu bàmmeel laa koy seede. Waaw, ñu ne ma yow moom doo fi korite moom. Ndekete booba ay sarax la ñuy laaj, ba ma defee sarax yi laa am jàmm. Moom dafa tëjoon këram ñëw ci man, xam na ci dara. Waaw.
Macha Allah. Kon mi ngi noonu tabarkàlla, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu Soxna Anta Gueye, mi ngi ci Baol Média FM ci 88 point 5.
Maa ngi nuyu tamit sama sang bu tedd bi ndax moo ma may doole ba ma agsi fii.
Ku sell ki.
Waaw, sama sang bu tedd bi su ko neexutoon mu ne ma baal seet gi damay sànni lay bi fële.
Kon mi
Waaye nag lépp lu ma ko def neex na ko, maa ngi koy sant.
Mi ngi siifur live bi xanaa.
Di ko ñaanal Yàlla ñu dund nag ba àndandoo Màkka.
Ñaf.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax ndax moo ma dooleel ba ma agsi fii.
Tarkalla, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah, soxna si.
Maa ngi lay ziar sëñ bi.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Ñu sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah ndax Yàlla.
Ah, foofu la soxna Anta Gueye nekk.
Waaw, mi ngi daal mi ngi lay dégg, waaw.
Waaw, maa ngi lay nuyu baax di lay ziar.
Tur bi naka laa, foo ñuy wooye?
Soxna Joor.
Soxna Joor Ñang, doomu nday Anta Gueye.
Ndax xanaa dalay xoolaale benn mu te bu la xoolaalee rek soxna Joor.
Ah waaw, mën naa ne de.
Anta xoolal la soxna Joor moom.
Maa ngi lay nuyu sama doomu ndey ji baax
Kooku de mooy borom jinne yi.
Waaw, moom kay.
Man de xam naa ci dara, wax dëgg fa Yàlla.
Ndeysaan.
Macha Allah, ñoo bokk ndey, wante daal li ma bokk moom taxul may woote ñi di wax.
Dëgg la.
Baaxam ak yërmande ak ba bëgg doomu aadama ak mën a dimbali. Ku mu gis def la ni boppam. Wax dëgg fa Yàlla ci moom la ne. Dalay woo di la xelal di la def, jël alalam di la ko envoyé di la wax. Wóor na Yàlla da ngay mujjee sax ruus. Këram barki démb laa fa jóge, heure bu ma demee këram du ma bëgg a ñibbi.
Ndeysaan.
Billaahi. Loo xalaat lu ne, loo xalaat ci affaire berne lu baax rek dama koy defal.
Ndeysaan.
Boole ko dindi alalam di ma jox, xoolal lu ma am daal.
Soxna Joor baax
Billaahi, heure bu la gisee pour moom moo la war a jox.
Ndeysaan.
Loolu muy liggéey da cee yéwén ba bëgg dee, macha Allah, te noonu la ko mëne nag.
Alhamdulilah.
Macha Allah, wax dëgg fa Yàlla laf cat.
Dañ naan nit bu baaxee dañ naan ndax mbokk yaa ko wax.
Lu man ren daal na ko man, daal na ko man déwén te dina ko man incha Allah.
Amin amin.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Yaa baax rek.
Xolam yaatu na, xolam yaatu na, macha Allah, lu mu am ci lu baax yéene na ko moroomi doomu aadama.
Ndeysaan, ndeysaan.
Fii ba bitim réew dañ koy woo mu leen muy faj sa aajo. Wax dëgg fa Yàlla du seet dong la mëne, wax dëgg fa Yàlla dama koy seet, du seet rek la mëne.
Ndeysaan, ndeysaan, alhamdulilah.
Ñaan lu foo ko ci bëgg, macha Allah, mën na ko.
Ndeysaan.
Wax dëgg fa Yàlla, macha Allah, mu nekk ndaw nag, maa ko mag.
Ndeysaan, wallaay.
Boo ma gisoon nii man maa ko mag, maa ko mag fuuf. Waaye loolu daal mayu Yàlla la. Nekk lu ma gëstu, nekk loo xamante da koo jóg di ko wëri.
Dangaa baax rek, mënoon nga kaa xam te doo ko wax.
Ko Yàlla suñu borom jagleel la.
Ndeysaan.
Dangaa baax rek, mënoon nga koo xam te doo ko wax.
Mu doone ko ci baayam nag, wax dëgg fa Yàlla. Mu doone ko ci baayam, xam-xam bu mu doone ci baayam la.
Ma ne ko dangaa baax rek.
Alhamdulilah.
Baayam ku dëkk seen mbuur rek xam nga ko. Waaw, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf.
Boobu ba léegi maa ngi insisté pour kii doon jàpp rajo bi.
Dëgg la, dëgg la.
Soxna Joor Ñang moom yi ngay wax ci ñun lépp ci ñun yow moomu la nekk.
Waaye jotaguma ko. Maa ngi nuyu baax di leen ziar.
Ñu ngi lay ñaanal nga.
Billaay lu ma wax ci moom fi ne nii su ma coupé nag laay doog a xalaat la ma bëggoon a wax ci moom yëpp.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Billaahi, wóor na Yàlla lu ma wax ci moom rek doyul.
Soxna Joor yaa baax.
Yéene ji rëy quoi, yéene ji rëy ci moom.
Billaahi, wóor na Yàlla mosuma koo boole nit ba mu gàcceel ma, billaahi.
Wallaay. Xam nga luy firnde ci yaay booy? Maanaam jamono juñ toll nii live bi def.
Dëgg la.
Mi ngi yéeg bu baax a baax ba ñëpp nga koy bàyyi xel di ko suivre quoi.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, moo tax ma xam, moo tax li nga wax ne dañ koy firndeel quoi.
Li muy def da koo wóolu, doy na ci TikTok bi di live, te loolu ku ragalu du ko def, ku ragal du ko def.
Ku ragal du ko def.
Ragal du ko def, day ne ci TikTok bi live di la wax lu leer nañ.
Xam nga seetkat bëri na.
Soxna Joor da baax.
Waaye seet def li nga man.
Billaahi.
Di ko teg ci leer, di ko teg ci temps muy leer. Ñooñu dañ lay xam, dañ lay bàyyi xel, te foo nekk ñu nekk fa fekk la fa.
Loolu de
Dëgg la.
Xam nga damay faral di dégg yéen mag yi ngeen naan maanaam nit su baaxee ñu ne ndax mbokk yaa ko wax.
Dëgg la.
Waaye nañu teg ci ndax mbokk yi baax yaa ko wax. Kon li nga wax ne firnde la ci li ngay wax.
Dëgg la.
Kon wax dëgg Yàlla mi macha Allah.
Maa gën a tuuti ci li ci ñi ko mën a wax lu baax.
Dëgg la.
Billaahi.
Dëgg la, ndeysaan, dëgg la.
Leer na ma ne am na ñu bari ñoo xam yëguñu ko.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Wóor na Yàlla buñ ko yëgoon kon tey ji dinaa bëgg a dugg sax ma mën a dugg.
Dëgg la de, wallaay, wallaay, ndeysaan.
Billaahi, fa mu jógee ak Tuubaa googu mu nekk. Billaahi, buñ ko yëgoon.
Yëguñu ko.
Dinaa bëgg a dugg sax te duma dugg, wóor na Yàlla.
Ndeysaan, wallaay, aha.
Waaye maa ngi koy ñaanal Yàlla bés bii nii.
Affaire yi jàmm.
Yàlla na doon ay bési bés dem bañ koy invité télé ba incha Allah dina.
Incha Allah dina am sax bu soobee Yàlla.
Amin, amin.
Soobee Yàlla, soobee Yàlla.
Amin, amin. Amin. Soxna Joor Ñang moom li muy baax
Ndeysaan, macha Allah.
Ndax xolam Yàlla daa xol lay fay, te xolam moom macha Allah.
li muy wax.
Dëgg la, ndeysaan, wallaay.
Yéenewul kenn lu bon.
Macha Allah, ndeysaan.
Doomam samay doom comme doomam ji, comme ay doomam la leen def.
Suñuy doom ñooy ànd, macha Allah, te dara ñaawul nag.
Ndeysaan, ndeysaan, wallaay.
Ñooy ànd, ñooy ànd. Barki dem moo njaay dama doon xewal sama doom, lu mu ci deful amul.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Lu mu ci deful rek amul. Billaahi.
Macha Allah, soxna Dior. Jërëjëf, tubaarkàlla.
Ñun daal réccu wuñ daal luñ ko doon amee.
Ndeysaan, jërëjëf.
Wax dëgg fa Yàlla, moo gën a tuuti nag ci famille bi.
Ndeysaan.
Waaye réccu na luñ ko doon amee.
Macha Allah, tubaarkàlla.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax.
Jërëjëf soxna Dior. Macha Allah.
Yàlla yokk ko. Xaaral ma jox la sama rakk ji ma.
Bisimilah, waaw.
Soxna Joor ñaan man
Allo?
Waaw, allo, waaw, soxna si.
Sëñ bi, naa def?
Ñu ngi sant sëñ Tuubaa ba, alhamdulilah.
Ñu ngi ziar.
Tey de soxna Anta Gueye borom junne yeeg petaaw yi.
Ah, moo tax nag ba nga ko invité rek nag ñu yëngu.
Ndeysaan, dëgg la de.
Ndax dëgg neexut.
Firnde am na.
La muy def mën na ko. Te naxut kenn. Jamono ji nag kenn ku ne yor nga sa tëni sa biir sa fooy. Waaye la nga doon ba di ko wax, ku ñëw xam ne yow mi yaa man.
Aka leer.
Moo man gaa yi de. Man la rakk joor.
Moom mi ngi defar.
Moom xam na ma bu baax.
Jërëjëf waay, yow moom am na fuñ jaar, xamante nañ bu baax.
Man la Mati.
Mati, waaw, soxna Mati.
Naa def yaa ngi ci jàmm. Borom baax nga yow, dangaa bëgg Nekkoo leen ci doomu baay yi
Daanaa dem daal, waaye ba ma ñëwee ci moom wax dëgg Yàlla ci laa gëm ni xool ak gis am na.
Ndeysaan.
Ak Serigne Sa, Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Amin.
Soxna Mati, yow moom dangaa bëgg Joor ñang, moo tax ma bëgg la.
Waaw, loolu moom dëgg la. Joor moom sama tippoo la.
Joor dañoo yàgg Dañoo nekk mbokk ba pare yàgg, te Joor dafa baax, lu mu am yéene na ma ko, lu baax la muy wax ci
Ndeysaan.
Waaw, dafa baax moom, wax dëgg Yàlla.
man lépp ci moom la nekk.
Doomu baay la bu bokkut ak doomu baay daal.
Waaye maa ngi koy ñaanal, Yàlla nañ ànd paasu màkk, ma paasal ko ñu ànd dem màkk ci barke Seydina
Ay waay, amin waaw, bu boobaa maay def nga ne léegi.
Ndeysaan.
Am naa yéene ji de.
Wallaay.
Yow Yàlla bàyyi la fi, Yàlla defal la jàmm.
Amin, amin waay.
Taxawu la, taxawu seen njaboot.
Amin, ndeysaan, amin.
Wax dëgg Yàlla, nit ki day ñëw am problème, jaaxle ba bëgg a dee, wuni Serigne Fall da ngay ñëw du la jox dërëm, xaajaat bi sax du la ko jox, nga fajal ko soxlaam.
Ndeysaan, ndeysaan, wallaay.
Xam nga loolu moom yombut ci jamono ji. Ñii naxee ëpp, ñii def, ñii gindee.
Ndeysaan, wallaay.
Waaye nag la Yàlla defal jàmm, la fa la cet.
Amin, barke Sëñ Tuubaa, amin waay.
Nga dem fu gën a kawee barke Serigne Saliou.
Amin, amin waay, amin.
Yàlla baax na, nañ la bàyyi nga doxal.
Waaw, incha Allah.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax a baax.
Yow kay dañ laa war na xool, yow kay dañ laa war na xoolal sax yow mi.
Waaw, loolu war a def nag, gëj na maa ñam loxoom.
Anta xoolal ko, Anta xoolal la soxna soos.
Soxna Mati.
Soxna Mati, waaw, soxna Mati, déglu. Waaw, xaaral ma xoolal la yow.
Na ma ñamal tuuti waay.
Mi ngi lay xoolal kay, yow kay déglu rek.
Acca.
Ndeysaan, aha.
Soxna Mati mu ne yaa ngi laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram, mu ne gudd fan taxaw na ci yow de.
La waaw.
Mu ne yaakaar rek jigu la, loo mën di am dalay bett. Mu ne waaye sa sëy bi nga jóg ci def ci ñaan, fi mu taxawee mu baaxul de. Taxawee na ko fii, taxawee ko fii, taxawee ko fii, ay xeex-xeex moo ci bari. Te ay jigéen a ci ëpp. Waaw, mu ne li nga yaakaar muy tasit bari na de.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Sa diggante ak sa borom kër na nga baal ma, dëddalee xabta la ngi ci, damay wax rek te Yàlla tax.
Loolu am na.
Dëddalee xabta la ngi ci de, day dem ba bu la gisee gisul buti tama ko koy gën a. Waaw. Mu def buntu wërsëg yi ubbeeku yooyu. Bopp bi ubbu na, waaye boo doon jaay loo jaay mu jar. Li nga yaakaar muy tas bari na de moom. Loo doon jàmbat ci yaram bi?
Waa, di diis nag.
Yaram bi de diis na moom, dangaa gëj a laal sangaay.
Waaw.
Waaw, yaram bi diis na de. Waaw, def def yi moo bari ci yow.
Wallaay dëgg la.
Nelaw guddi sax dalaa të. Mu ne sa naqar ak lay wan ginnaaw de ci li ngay xel yaar. Mu ne waaye na nga génne lem-lemu bi yére nga saraxe ko, te nga saraxe sowu piir def ci galaas, sarax ko juróom-ñaari xale. Mu ne boo ko defee sa aaja faju. Mu defaat buntu wërsëg yi ubbeeku ya, def jigéen ju am kersa sa kanam. Mu ne waaye ñi lay liggéey nag, bu ñu la bàyyiwul di nga gis ñu feebar ba tëdd de. Waaw, feebar bi moom mënuñ cee ñàkk moom, di nga ci gis ko feebar nag, dégg nga?
Ah.
Waaw, di nga ci gis ko feebar de. Waaye defar soow piir rek nga génne ko sarax.
Soow.
Soow piir ngay génne sarax.
Soow piir, waaw.
Waaw, loolu mu sa wax de, gis naa ko.
Ndeysaan.
Waaw, génne ko sarax rek.
Macha Allah.
Da nga takk gàllaaj gi nga tekki.
Soxna Mati, waaw.
Fas gi.
Soxna Mati moom moo dugg noonu, doon leerlu soxna Joor, macha Allah.
Soxna Mati, soxna Joor doomi nday Anta Gueye la. Soxna Mati doomi bàyyi Joor ñang, bëgg Joor ñang lool nag, moo tax ma bëgg ko.
Ñooñu kay dañ leen bàyyi rek, ñooñu wax noonu. Gaa yaa ngi koy laaj, gaa yaa ngi laaj numéro ci live bi, mais maa ngi leen koy tàppel.
Sama numéro.
Waaw, noonu ci numéro live bi sax, numéro rajo bañ bëgg lañ bëgg, gaa yi bëgg a dugg.
Ah, nañ dugg.
Waaw, maa leen di jox numéro bi nii.
Soxna Anta moom bu ngeen dugg da leen di mere moom.
Maa
Dugg leen. Rajo bi moom mooy rajo boo xamante ni askan wi xam nañ ko.
Ndeysaan. Wallaay, wallaay.
Rajo bu wóor bu man li muy def.
Wallaay, ndeysaan. Soxna Anta Gueye, borom junne yi, borom seet bu leer gi, borom pettaaw yi, borom càngat yi.
Borom pettaaw yi.
Moom dalay dalay seetal ba gis la, may lay càngat nga doxal, ko defee yi fi daal di leer.
Borom càngat yi.
Comme ni mu ko defee soxna Mati moomu, noonu la ñëpp ñëwee ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Soxna Anta Gueye borom petaaw yi, waaye tamit borom junni yi, moo ñëw tey ci Baol Média FM ci 88.5, ànd ak Ibrahima Khalil Diop ci seen émission fajum cosaan. Nee naa ko moom laa ko dippee fajum cosaan, waaye tamit tey ji moom dañoo ñëw indi petaaw yi, indi petaaw yi, indi cangat yi.
Andi borom jinne.
Waaw Anta, dafa mel ne petaaw yi de, xam naa ni ko nit ñi waxee léegi ci fi nga doon ñëwoon léegi rek ci ndono ak ci bit yi nga xam ne ci la feeñu. Anta, première sortie ci petaaw yi, dafa mel ne jinne yi des fois ñu xawlaa sonal ci wàllu woowu. Première sortie dugg ci petaaw yi.
Waaw, dañ lay sonal de. Dañuy Jekki-jekki nga war a génn saraxu xar, boo ko génnewul dañ lay sonal lool.
Ah, saraxu xar tamit dañ koy laaj.
Waaw, dañuy xëy téye sa tànk yi, doo mën a dox. Yenn saa sa xol bi lañuy jàpp, doo bëgg a wax ak kenn. Waaw, maanaam ku la comprendre sax du mën a nekk ak yow.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax maa ngi sant sama dëkkandoo yi nga xam ne ñoom laa dëkkal, muy Ndey Xadi Jóob, Cheikh Abdou mu baax moomu doon woote, borom këru Ndey Xadi, di ko ñaanal Yàlla mu dund ba moog li mu bëgg ci digganteem ak Ndey Xadi Yàlla eggale ko. Yàlla may leen njaboot gu barkeel. Dëkkandoo yi neex a dëkkal. Damay tëdd ñu togg ba mu baax ak ñoom maam say sekk daal di may indil te du ma
Est-ce que nekkoon li nga leen di seetal moom, li nga leen xoolal ma baax?
Samay dëkkandoo yu baax lañ, dañoo dëkk rek ñu bëgg Anta Gueye rek. Waaw, bëgg nañ ma.
88 la 628 19 05. Salaamaaleykum.
Soxna Dior Gueye, duggal sama série bu baax bu mën a joxe sukkaru koor.
Kooku dem na mën naa ñëwaat ci 88.
Soxna Dior Gueye, duggal sama série bu baax bu mën a joxe sukkaru koor.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi lay ñaanal yow tamit fi nga bëgg a egg ak sa borom kër, yàlla na la fa Yàlla eggal ci barke Seydina Mohamed. Danga may nemmeeku, dangay xool ci ni may doxee, te man mii sama tànk dafa gàtt. Boo ma doon xool ci tànk bu gàtt bi, doo ma seet si. Chaque jour yaa ngi may seet si.
Ndeysaan.
Di nuyu soxna Nday Mbàkke bu baax a baax, bàyyiwuma kenn.
88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08.
Amoo lii.
Gratuite la pour mu dugg. Ah, loo bëgg yow?
Téléphone bu am crédit.
Loo bëggoon? A bëgg a woote.
Daa am sama benn doomu day boo xam daa ma woo ko, ma taal live bi seetaan, ndax fi nekk mënuñoo jàpp Baol Média.
Ah ok, dafa génn.
Dama koo fàtte woon.
Ah ok, waaw, téléphone damaa xaw a sori.
Waaw, wax nga dëgg.
Waaw, tabarkàlla, mën nañoo ñëw rek ci 88. Ñi nga xam ne ñu ngi ci live bi, ñu ngi suivre di bàyyi xel jotaay bi. Waaw, Baol Média FM mi ngi noonu. Waaw kay, sëñ Fallou, jërëjëf. Waaw, mën naa nekk boo jaaree ci 88 628 19 05. Gars yi nga xam ne ñu ngi ci live bi, ñu ngi lay suivre bu baax a baax di commentaire. En même temps tamit ñu ngi suivre Baol Média ci YouTube bi. Mën na nekk comme ni ko gars yi di suivre ci fépp rek, incha allah, ci 88.5 Baol Média FM. Nañ doxal. Soxna Anta Gueye borom junne yi, waaye tamit borom seet gu leer gi la ñu àndal tey ci Baol Média FM ci 88.5. Nee naa leen tey moom doo seetlu maa la joxeel 2000, wala nga seetlu maa la joxeel 1500, joxeel 5000. Tey moom gratuit la, da ngay dugg rek ñu xoolal la ko.
Seet bi gratuit.
Waaw, da ngay dugg rek ñu xoolal la ko ci gratuitement. Amul nekk fee di ñaan la ay 5000 ak i 2000 ak i. Anta, daf mel ne ñàkk dagg ticket gi de moom, xanaa man de bés naa gars yi seetkat yi bëri xam dañuy daggalu ticket.
Man nag li tax nag du ma daggi ticket, parce que samay client yi ñëw kër ga.
Tabarkàlla.
Yenn saa ay
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si.
Ñu ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Dama bëgg ma xoolal.
Bisimilah, tur bi naka la? Anta, xoolal ko. Joxal tur bi.
Tur bi nan la?
Nday Ami.
Nday Ami, ah. Nday Ami, waaw.
Nu mu sant?
Nday Ami nan?
Diallo, Diallo.
Diallo, Nday Ami Diallo.
Ndey Ami Diallo.
Nday Ami Diallo. Macha allah.
Ndey Ami Diallo mu ngi lay laaj jàmm ak jàmm. Ndey Ami, bët dana bi nag.
Bët dana mooy la?
Ëmb bi.
Ëmb.
Allo. Daa dagg.
Day bi dem na. Xam naa dina ñëwaat incha allah ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ko defee soxna Ndeye Amy, pour ñu mën laa leeral say mbir incha allah. Bu ko defee yow boo duggaatee rek incha allah ñu mën laa xoolal bu baax a baax, nga mën a gis say mbir incha allah ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Tey nag seen émission pajum cosaan, soxna Anta Gueye borom junne yi, waaye tamit borom pettaaw yi, borom set gu leer gi moom la ñu àndal incha allah, mën laa leeral ba mu baax. Nga defee leeral say mbir, doo joxe 2000, doo joxe 5000. À part tey nag bu après bi émission bi jeexee, soo ko wootee moom faaw mu am lu warloo ak yow, ndax loolu junne yoo koy laaj. Waaw, loolu moom ba pare junne yoo koy laaj incha allah. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, yal na Yàlla bon yool bi ziar.
Jërëjëf, kooku?
Waaw, man la Bàcc Faye.
Bàcc ah?
Waaw, Bàcc Faye, waaw.
Bàcc, waaw, ñu ngi lay ziar ba sëñ Bàcc.
Kooku mooy sama sang bi.
Ah, kooku mooy kilifa gi.
Kooku mooy kilifa gi.
Waaw, mooy, waaw, sama soxna moom.
Ah Kilifa gi tey de moom soxna si daa ñëw def garam bu baax moom.
Dëgg la, dëgg la de.
Macha allah, sëñ ndeysaan.
Wallaahi.
Macha Allah.
Kay dëgg la.
Dañoo bëgg ci invitation bi lool de.
Ndeysaan, jërëjëf, alhamdulilah sëñ Bàcc, macha allah.
Ñaan ak yokk rek.
Amiin barke sëñ Tuubaa.
Amin.
Ak barke Cheikhul
Ma ne ko
Amiin amiin waay, ndeysaan.
Waaw, ñu ngi leen koy ñaan bu baax a baax.
Ne ko soxna Anta nee na yaa ko doolee.
Ndeysaan, alhamdulilah. Ndeysaan, waaye sa sëñ Bàcc.
Yàlla bu baax, waaw.
Sëñ Bàcc, soxna nee na lépp lépp yow, wax dëgg Yàlla.
Ah, baax moom.
Waaw, nee na lépp lépp yow de.
Jàppale ma, jàppale sama njaboot.
Ndeysaan.
Wallaahi.
Ndeysaan.
Jaar nañu bu baax a baax.
Xanaa ñaanal leen Yàlla defal leen tawfeex rek.
Amin.
Amiin amiin
Yàlla gën leen a dëgëral.
Ma aaye woon seet bi de du ma seet.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan, Yàlla defal leen tawfeex rek.
Amiin amiin yaa rabbal.
Lépp lu ngeen Ndeysaan, ndeysaan.
Ne ko su ma ko aaye woon daal du ma seet.
Amiin yaa rabbal.
Ndeysaan, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm rek. Xanaa ñu bàyyi la nga def ay kàddu seede ci moom rek.
Ah.
Man xanaa ñu bàyyi la nga def ay kàddu seede ci moom.
Waaw, ma def ay kii ci moom.
Waaw, ay témoignage ci moom rek, soxna Anta, waaw.
Waaw, soxna Anta moom, comme li ma la wax nii rek, wax dëgg na Yàlla. Ah, bi ma Yàlla boole moom ba tey daal moom wax dëgg borom baax la. Man daal dama koy ñaanal moom ci kaw ci kanam rek.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, ku baax la, ku laabir la nag. Waaw, ndax ba ñu xamante daal, fu ma dugg daal kàddu benn kàddu googu rek lañuy wax ci moom.
Ndeysaan. Macha allah, sëñ Bàcci, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci témoignage yi ci Soxna Anta. Ñaanal leen Yàlla suñu borom defal leen tawfeex bu baax a baax. Salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si.
Dama bëggoon xool la.
Bis da nga bëgg xool Anta, coupé kooku te xoolal kii. Soxna si, tur bi naka la?
Ayda Mbaye.
Ayda Ndaw ah?
Mbaye.
Mbay. Anta, xoolal soxna Ayda Mbay ba pare. Anta, xoolal soxna Ayda Mbay. Aha, bu ko defee ñu continuer ci loolu. Ñooñu nga xam ne ñu ngi woote foofu nañu bàyyi te woote Anta. Anta, xoolal kooku, bàyyi ko, bàyyil kooku. Bàyyil kooku te xoolal soxna Ayda.
Ah, dama ko bëgg a wàññi ba.
Waaw, xoolal ko rek, bàyyil noonu, dinaa ko wàññi. Waaw, xoolal soxna Ayda Mbay moom incha allah.
Soxna Ayda Mbay.
Waaw, Ayda Mbay, waaw. Waaw, xoolal ko, waaw. Tabarkàlla.
Mbay la sant.
Mbay, waaw, Ayda Mbay, waaw.
Soxna Ayda mu ne sa buntu wërsëg yi yëpp a ngi tijjeeku de, def sant Yàlla ga.
Amiin.
Mu ne mbaa yaa ngi yëngu ci wàllum jënd ak jaay?
Waaw.
Mu ne boo ko dee def de dana baax lool, waaye li ngay liggéey muy sëy moo bari.
Li may?
Li jaar ci sa loxo ci xaas bari na, waaye liy toog moo bariwul. Waaw, mu ne waaye danga toog ba sant Yàlla de. Mu ne waaye damaa sànni ñetti yoon gis borom sëy bu tas bi feeñ ci sa seet gi ñetti yoon de.
Waaw, xam naa kan la.
Waaw, kooku nag ne ngeen liggéey la, waaye du liggéey de, ay àndandoo moo ko tas sëy bi. Liggéey ko jàpp ko yombut. Allo.
Waaw, mi lay dégg, waaw, mi lay dégg.
Waaw, na sangatu ji àndandoo moo ko jàpp.
Téléphone bi haut-parleur la nekk, soxna si, wala?
Ah.
Téléphone bi haut-parleur la nekk.
Téléphone bi non, ñu ngi ci ñu ko haut-parleur de. Da nga déggul baax.
Waaw, dama dégg bu baax, mais nekkul haut-parleur rek.
Nekkul, non, nekkul haut-parleur, nekkul haut-parleur.
D'accord, waaw, baax.
Ok, waaw, nekkul haut-parleur, waaw.
Waaw, dama ne borom sëy bu tas boobu noonu ay àndandoo moo tas sëyam, dégg nga?
Dëgg la.
Waaw, li muy yaakaar muy tas da bari na moom, ne ko waaye liggéey jàpp ko de. Yow sa wàllu bopp nag.
Anta, baal kooku, nekkal ci pare.
Yow sa wàllu bopp nag ay cat moom nga bari la ak loo yaakaar muy tas. Mu ne waaye kuy gudd fan ngay doon. Wàllu njaay mi nga nekk yenn saa yi danga cee xaw a négliger, continuer ko, baax na, dégg nga?
Incha allah, waaw.
Boo ko mënee ba mën ko nag, dangay xool nàkku ceeb ngay dëbb ba say at nim toll, nga def ko nàkku ceeb, sarax ko ay xale.
Waaw.
Waaye sëy bii taxaw ci sa seet gi nag, dangaa nekk ci sëy bi.
Waaw.
Sëy bi nag am na jigéen ju ci taxaw taxawaayu kujje, nga baal ma nag, dégg nga?
Waaw.
Waaw, jigéen ji nag taxu koo rëy, mu ngi nii. Taxawaayu kujje la ci taxaw. Mu ne waaye na nga farlu bu baax ci sëy bi, nga jóg ci, dégg nga?
Day ngoro daal waaji.
Day ngoro, sëy bi kay sëy kujje la taxawee, mu ngi nii, dafa leer naa ñi.
Dëgg la.
Am nga gàllaajub digg goo xam danga ko tekki denc ko, boo ko mënee takk nga takk ko.
Waaw.
Waaye sa borom kër nag bu mu négligé ba wàcc la de, ndax bu la wàccee dana ko réccu, ndax yow borom wërsëg nga, macha allah, seen wërsëg ànd na de. Moom day dem ak a ñëw xanaa.
Waaw, day dem ak a ñëw.
Tukki bi kay da cee feeñ ñetti yoon. Gàllaajum digg gu baax gi taxaw na le, nga sànni ko fële. Lu tax takkoo sa gàllaaj gi?
Takk naa ko léegi.
Léegi nga ko takk de, gàllaaj gi li nga koy tekki bari na de, dee koy takk.
Ah, turu gàllaaj bu bees bi.
Waaw, mu defaat buntu wërsëg gi ubbeeku yi. Ana sa doom jiñ tuddee turu kilifa wi?
Mu ngi fi.
Na ko papaam takkal la mu xaas, dañoo niroo lool.
Dañoo?
Daa niroog papa ji.
Waaw, macha allah kay.
Nee ko na ko takkal la mu xaas, di nga am doom ju jigéen tamit, ndax feeñ na sa seet gi, ñeenti bant moo taxaw fii, leer naa ñu.
Dëgg la, amiin.
Waaye sëy ku jëbi bu mu la déranger, tooga rek dana baax incha allah. Gis naa ne fan yi moom nekkoo moom.
Aw amaguma de, xam naa day ngoro peut-être. Mais
Ngoro gi kay dafa leer naa ñi, ngoro gi dafa leer naa ñi def sëy kujje bi.
Dëgg la.
Xale bi mi ngoro xam na la bu baax.
Ah.
Waaw, mu ne waaye nag boo mënee ba man nga defi ñaan rek lu lay jubbaleeg sa borom kër, te bu bëggee takk nga bàyyi ko mu takk, dégg nga?
Waaw.
Su la takkee dina xam li nga koy muñal.
Bu ko takkee dina xam.
Di nga xam li nga koy muñal yow.
Waaw, dëgg la.
Waaw, da ngeen a nekkoon ci kër toxu fa demaat ci kër.
Tuxooguñu.
Di ngeen toxu de, kër gi de leer na naa ñi ci seetu soxna Anta.
Dëgg la.
Danga boo ko mënee daal na nga saraxe lool ma la wax nàkk bi, te nga saraxe sa yére. Te sa mettitu bopp bi jox nañu si téere ñaari yoon mu wadd.
Waaw, dañ ma ko moccal pour moom.
Bu ma juumut de musuma laa seetal moom, bu ma juumut. Wala mus nañoo déggante?
Musuñoo déggante de.
Musuñoo déggante de. Soxna Anta moom borom jinne yi, borom seet gu leer gi wër na de. Ko nanguwut tamit Yàllaa ko def. Mu def gàcce góor taxaw xaas bu bari bu génn sa loxo. Kan moo la war a jox xaalis bi? Jigéen la.
Ah.
Jigéen la la war a jox xaalis bi.
Jigéen, waaw, war naa jaar ci loxoy jigéen de moom.
Dina ñëw ci yow nag, bu ko tiit, dana ñëw bu neexee Yàlla. Sa fas gi la góor làkkat gi joxoon it baax na.
Ah.
Sa fas gi la góor làkkat gi joxoon baax na.
Waa, téere la ma jox.
Boo ko fonkee baax na. Waa, mu ne waaye dangay tekki gàllaaj gi daa bari, sangaay ñetti fan yi tamit baax na.
Waaw.
Waaw, jigéen dina am gàcce sa kanam, jigéen ñi lay xeex ñoo bari, dégg nga?
Dafa bari trop.
Ci sa côté borom kër na nga baal ma ci la ëppee.
Ah.
Nga baal ma nag, dégg nga?
Dëgg la, waaw.
Mu defaat buntu wërsëg yi ubbeeku ya def alal ju tasaaroo, mu ne macha Allah borom wërsëg nga, waaye li ñëw dem loolu da lañ si gis.
Dëgg la.
Waaw, defal saraxe rek.
Waaw, place liggéeyukaay bi nag dañoo am patron bu bees te xoola ma ko.
Place liggéeyukaay bi de baax na moom. Baax na lool de moom. Yaa ngi tiit nag pour ñu jàllale la, waaye jàllale bi de mën naa bañ a nekk.
Ah, waaw.
Waaw, jàmm doo nga laa ci gis de, waaye nga defal sarax boobu rek, boo ko defee dana baax.
Waaw, mais gisoo ñu may déplacé daal.
Déplacé déedéet.
Waaw.
Enregistré sama numéro nga téye ko, 77 bi 335 75 40. Jox ko numéro bi.
77 335
335
75 40.
75.
75, waaw, 75 40.
75 40.
Waaw kay. Tabarkalla.
Waaw, boo woowee ñu déggante, waaw, bu ngoonee.
leer na.
Incha Allah.
Lim la xoolal leer na soxna si.
Leer na, waaw.
Yàlla na Yàlla def jàmm kon.
Maa ngi koy door a gis tey de.
Macha Allah, jërëjëf.
Ma ne ko bu dee Yàlla rek tax may wax ak teraay bàmmeel de, maa ngi koy door a gis tey.
Jërëjëf, tabarkalla. Mi ngoo noonu, waaw, moo tax ma ne la yëf yi fii lay leere. Le temps que ngay joxe 1000 baa ngay joxe 2000, fii ngay joxe moom. Du ma 1000, du ma 2000. Tabarkalla. Dinaa ko 500 rek, boo ko jëndee da nga mën a yokk Soxna Anta Gueye ma lay xoolal mbir yi mu leer. Yaakaar naa ne kooku moom apprécié na li ko wax.
Waaw, ki duggoon léegi nag di sama borom kër bi, nee ko maa ngi koy sant bu baax a baax ndax moo ma jàppale ba ma agsi.
Kilifa gi.
Waaw, bu ñëwoon ni ma sànni lay bu dama ñimee toog fii di seet.
Ndeysaan.
Waaw.
Tarkalla, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, ñiy jokkoo ak Soxna Anta ci téléphone am nañu xaar.
Nee ko soxna Anta dafa yore rab de, day xëy rek aawlu ci kawam te lool xoolu ko. Boroomi rab la.
Ndeysaan, ñi nga xam ne ñu ngi ci biti di woo Soxna Anta Gueye ci téléphone am, nañ ko xaar, xam ne dana ñëw incha Allah. Salaamaaleykum. Allo, waaw, ku baax.
Waaw.
Maa ngi lay siyaara baax, kooku?
Baba Ndiaye.
Ah.
Babacar Ndiaye.
Baye Saliou Ndiaye. Bisimilah, sëñ Saliou. Sëñ Saliou Ndiaye, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Xam naa dinañ ñëwaat incha Allah ci 88 628 19 05. Xam naa ñu baal ñu rek, képp ku dugg rek nga yëkkati kàddu gi, bu ko defee ñu mën laa dégg bu baax, Soxna Anta mën laa xoolal li nga soxla ci moom, incha Allah mu mën a leer ci yow. 88 628 19 05. Ki nekk ci place te bëgg ay ñaan ba place ba mën faa toog, wala sax mu bëgg place ba gën a dox, incha Allah Soxna Anta Gueye da ciy xool te da ciy ñaan.
Numéro bi ngay jox.
Waaw kay, waaw, incha Allah. Waaw, numéro boobu damay bañ ñu lay sonal. Bu ko defee buñ demee bay jeexal rek, incha Allah dinañuy joxe sa numéro, ñi nga xam ne ñu ngi ci biti mën a jokkoo ak yow incha Allah, ndax ñu ngi koy bind fii di ko bàyyi xel ci YouTube bi. Ñi nga xam ne buñ demee bay jeexal rek, incha Allah danañ joxe numéro Soxna Anta Gueye, bu ko defee ñu mën laa woo incha Allah. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Kilifa gi, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Ñu delloo ziar, alhamdulilah.
Kooku?
Baba Ndiaye.
Talla ah?
Baba Ndiaye.
Talla Ndiaye, suñu Talla, ñu ngi lay siyaare baax Ndiaye.
Baba Ndiaye, Baba.
Ah, Baba Ndiaye ah.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Baba, ñu ngi lay siyaare baax, ñu ngi jéggul de, xam naa kàddu gi xaw a suufee rek.
Baba Ndiaye.
Waaw.
Sëñ Baba, da ngay xool ah?
Waaw, dama xool, waaw.
Bisimilah, xoolal sëñ Baba Ndiaye moom ah.
Ndiaye la sant.
Ndiaye, waaw. Mënoon naa sant Diop rek daanaka de. Macha Allah.
Ne ku moomoon lu réer li, xaas bu réer bi.
Sëñ Baba, yaa ngi déglu?
Waaw.
Waaw kay, mu ne ku ma moom lu leer xaalis bu réer bi.
Ah.
Ku moomoon xaalis bu réer bi dafa feeñ sa seet gi ñaari yoon, mu ne bu amul dana am, bu amee nga maandu ci.
Taxaw buntu wërsëg yi ubbeeku yi ci la ngay xel yaar yaakaar nag jigu la loo mën de am dalay bett. Daa dem.
Non, mi ngi lay dégg.
Waaw, mu taxawaat buntu wërsëg yi ubbeeku ne ko coowal miraas li muy fekke na ci maandu. Wala da koo fekke ba pare.
Sëñ Baba.
Waaw, maa ngi dégg.
Yaa ngi dégg bu baax waaw.
Mu taxawaat boobu ubbi ubbeeku mbek ku moom kayit yi koy lijjantil ay kayit. Allo.
Allo, waaw.
Ma ne koy lijjantil ay kayit.
Ma rak.
Ah.
Rakkam la waaw.
Moom ka daa waxut.
Mi ngi wax kay, mi ngi lay dégg bu baax, mi ngi lay dégg de.
Allo.
Waaw kay. Mi ngi lay dégg bu baax.
Allo. Ko bëgg a wàññi bam daanaka ku woote du dégg. Wàññi ko wàññee wàññi ku woote du dégg. Wàññi walim bi am na tey.
استبشر الكل يا بشرى لليلهم فقبل الأهل والأحباب من فرح. استبشر الكل يا بشرى لليلهم. إن القدوم لهذا الشيخ مكرمة. يلا زدنا دواما قوة العزم. لا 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 لا. فقبل الأهل والأحباب من فرح. استبشر الكل يا بشرى لليلهم. فرح. استبشر.
Waaw, kilifa gi.
Sëñ bi, maa ngi lay ziar, yaa ngi ci jàmm?
Ñu delloo siyaar ba, alhamdulilah.
Naka rajo bi, baa yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Sëñ Tuubaa baax. Kooku?
Moom moo fësal Anta moomu moo tax ma woote noonu.
Anta Gueye, waaw.
Waaw, boo ma ko mënee baaxee ma jot ko.
Bisimilah, mi lay dégg kooku.
Momo la, Momo fësal, boo ko waxee Momo rek dina ma xam. Maa ngi
Momo, waaw, mi ngi lay dégg.
Momo naa def.
Momo mi lay dégg, waaw.
Soxna Anta, siyaar naa la.
Delloo ziar.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Mais live bi sànq ñu ngi ko doon suivre sax, mais dafa mujj daw de, lu waral loolu?
Live bi dawul de, mu ngi dox de.
Ah d'accord, mais di am mbégte bu baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Macha Allah, sama cliente bu baax bi li ma mel rek yow la. Da ngay jékki-jékki ni ma wéef
Waaw, ndax ba nga jàppee ba léegi bàyyi woo, te wax dëgg fa neex Yàlla, seet gu leer ngay seet.
Borom baax.
Waxuma ko pour bëgg lu la neex de. Mais du ma jóg di ko wax ay jamono bi ma versé sama xaalis war a dem ci gaal gi, daf ma seetal ni ma yoon bu lëndëm bi. Ma ne ko ban yoon bu lëndëm, di ko nëbbatu de. Mu ni ma yoon bu lëndëm bi, yoon bi ma lay wax xamoo ko. Ma daan ne ko waa baax na. Man de wax dëgg Yàlla maa ngi waaj pour dem. Du ma la nëbb, dama lay wax dëgg rek. Mais nag def naa sama xaalis ba pare, mu ne ma bu yeboo nga encaissé sa xaalis ndax gaal gi dañ koy jàpp. Xam nga gaal gi fan lañ ko jàppe? Maroc lañ ko jàppe.
Loolu de Yàlla rek ko koy seede.
Ndeysaan.
Te sëñ Fallu Mbàkke dafa amoon lu mu wax, mu ne ku gëmul xar fa fuufa, xar fa fuufa ni la fuuf.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Waaw, moo tax àdduna boo ci nekkee faaw ngay jóg ci sa bopp.
Dëgg la, aha.
Ndax dañoo toll jamono boo xamante ni soo bëree ñu bëre ñu bëre dal ci sa kaw. Waaw, ku ne nag dafa luy aar sa bopp ba képp ku dal ci sa kaw xam ni kat dina fa fekk lu dëgër.
Dëgg la ndeysaan, wallaay.
Man moom maa ko waxoon te du ma jóg, nee naa ko incha Allah sa wiif bi saa yu jeexee naa ko fay.
Waaw.
Sag màggal amel naa la xar.
Ndeysaan ah.
Waaw, yow jàmm rek ngay am.
Ndeysaan, alhamdulilah, aha.
Waaw, di wax sa borom kër boobu na la gën a téye, gën laa fonk.
Wax dëgg Yàlla moom borom baax la.
Ndax même bu dul dara sax ñun moom jàpp nañ la te sëñ Tuubaa rek tax.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Waaw, man moom loolu laa ci doon sànni, xam naa maa leen bàyyi ngeen nekk ci jàmm.
Baax na waaw Momo, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Macha Allah, jaajëf Momo, jaajëf Momo. Ndeysaan.
Yow nag tamit dangay jàppale soxna Anta ci lépp.
Ndeysaan.
Ndax bu la neexoon nga yem ci seetlu rek doo dugal dara. Dangay seetlu ba pare wëlbatiku di dindi sa xaalis di ma may.
Macha Allah. Ndeysaan. Moom daa mel ne Daa mel ne moom dégg li wax moom
Waaw, ba barki démb ba ci mujj. Ba tey jii bi may ñëw danga ne ma soo bëggee ma jëlal la taxi, man la am naa taxi bu may yóbbu.
Ndeysaan, da nga dégg moom tabarkalla wax na li mu wax, moom nee na la moo la yoral xar màggal di la fayal sa wifi ah. Macha Allah, loolu li ko waral loolu li ko waral mooy li ngay def li ngay li ngay
Waaw, loolu de neex na moom. Ma ne ko loolu de neex na Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Moom tamit moo ñuy tappatel suñu laay fii mook awa yombe ñoom ak ñoom leenaak ñëpp mënuma leen a lim, amu xay seeg ñëpp mënuma leen a lim.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Di leen ñaan nag ngeen dugg nag, ndax yéen ñëpp mënuma leen a lim, su ma limee damay juum.
Ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la ndeysaan.
Maa ngi gis témoignage yi nekk ci TikTok bi.
Waaw.
Ngeen di wax lu baax di dugal ay kër.
Waaw, maa ngi gis kër yi, maa ngi gis macha Allah yi.
Waaw, moom nag ñaanal la leen ma ko.
Moo waaw, tabarkalla moom non, moom moo borom baax la.
Ndax li may defal wax dëgg Yàlla Mu ngi may jàppale bu baax, xam na ne doole jigéen bariwul.
Ndeysaan.
Waaw, sama borom kër bi nag moom dama koy bàyyi ak Yàlla, Yàlla fay ko.
Waaw, borom kër
ndax bu demoon sànni lay bi mënuma si dara, damay sànni lay bi dong.
Du la ko sànni yoon.
Waaw, moo may doole ba ma yëg.
Ndeysaan.
Su may def dara, su ma nee ko damaa bëgg dara, mu ne ma waa, lu ma ko def neex na ko. Xam nga borom rab nekk ak moom neexul.
Ndeysaan.
Yenn saa yi day jékki-jékki rek xol bi tàng.
Dëgg la.
Te lépp mu ngi koy dund di ko muñ. Kon kay moom lañu war a sant. Moom kay laa war a sant, moom waruma sant.
Ndeysaan.
Waaw, lépp lu war ci man mu ngi koy def, manqué wu ma dara, jooyu ma sama benn moroom nag, ñeewu ma sama benn moroom.
Ndeysaan.
Damaa neex may seet rek ndax lii suñ borom ma ko jagleel, wante nag wax dëgg Yàlla ñeewu ma sama benn moroom.
Waaw, da nga ciy dimbale jaam Yàlla yi sax.
Waaw.
Waaye fi mu ne nii moom tabarkàlla, ku jàkkaarloo Soxna Anta gi xam ne moom nëmmut dara.
Nëmmut dara.
Def na tagalam, def na kiyam, def ay collier, def ay collier yu baax ñëw toog. Macha Allah, tabarkàlla. Salaamaaleykum. Ku baax, ñu ngi lay ziar. Nga baal ñu rek, yëkkati kàddu tuuti, kàddu gi rek.
Waaw, ci suuf, ci suuf laa bëggoon ci suuf.
Ah, ci suuf ah.
Ci suuf, ci suuf, waaw.
Ci suuf, waaw. Est-ce que doo xaar kon tuuti ma jox la numéro téléphone am nga woo ko?
Day bàyyi ba ay
Xam naa man ak moom fi ñu nekk dañoo xaw a am distance tuuti. Pour ma jël la ci suuf du yomb, waaw. Léegi wala ma jël la man, ma jël la man, wala ngay xool.
Waaw, dama seetlu, waaw.
Tey waaw, kon léegi da ngay xaar su kanam bu ma coupé nii.
Nee ko direct bee dox.
Dinaa jox numéro am nga woo ko incha Allah, dégg nga.
Ok, waaw.
Fi ma nekk ak moom dañoo xaw a am distance bi moo tax.
Bu amee fu mu bind nga
Incha Allah rek, waaw. Tabarkàlla, incha Allah moom dañu koy jox numéro bi, bu ko defee moom mu mën laa woo. Si daa bëggoon nga jël ko ci suuf, mais xam nga
daa bëgg, waa ku bëgg ci suuf tamit numéro baa ngi
Waaw kay, bu ko defee fi ma nekk ak fi nga nekk dafa xaw a xam naa Téléphone non man Waaw, téléphone bi la bëggoon ma jël nga jël ko ci suuf, waaye xam nga fi ma nekk ak fi nga nekk day xaw sori, waaye incha Allah.
sama numéro 77 la. 75 40. Appel yaa ngi nii may gis, waaye mënuma koo jël.
Ok, mi ngi noonu, jërëjëf kilifa googu moomu, macha Allah, ci kàddu yi seede yi kàddu yi tabarkàlla.
Moom borom baax la. Ne ko sama saaku ceeb yeeg lépp dara du manqué.
Loolu am na solo, nit ki bu la defalee nga gis ko, da nga koo war a wax li nga gis. Tabarkàlla, jërëjëf Momo, ñu ngi gis muy partagé live bi. Momo, 88 la 628 19 05 pour nga dugg ci rajo bi direct incha Allah, 88 628 19 05. Momo, jërëjëf, ñoo ngi gis live bi bëgg Bamba, macha Allah, yow tamit tabarkàlla Ñu ngi gis gars yi ni ñuy partagé live bi.
Momo borom baax la. Ñu ngi lay ñaanal rek nga dund ba jox sa yaay
88 la 628 19 05. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna su sell si, ñu ngi lay ziar.
Sant alhamdulilah.
Kooku?
Maguette Fall.
Maguette Sall, da ngay xool.
Fall Fall.
Maguette Fall ah.
Waaw.
Da ngay xool wala da ngay ziar Soxna Anta?
Dama bëgg a xool.
Ah yow Maguette Fall ah.
Waaw.
Soxna Maguette Fall, xoolal ko waaw.
Maguette Fall.
Crédit bi bëriwul nag, xanaa bu kiiwee mu continuer rek.
Maguette Fall. Waaw, yow Yow teel noonu ba ay su la gere ñu kër incha Allah, waaw.
Maguette Fall.
Maguette Fall, waaw, tabarkàlla. Macha Allah, yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin amiin.
Maguette mu ne loo jàmbat ci yaram wi?
Aha, Maguette dagg na. Xam naa nga dimbale ko rek, nga dimbale ko rek, bu fekkee ne mën naa nekk nga continuer ko noonu, bu fekkee ne kii ne waaw, nga dimbale ko rek.
Continuer.
Waaw, continuer, waaw, dimbale ko rek, continuer ko li bi jàmbat ci yaram bi. Xam naa moom.
Soxna Maguette mu ne loo jàmbat ci yaram wi? Yaram bi tëddoo, mu ne waaye wéroo de, ngelaw moo ci nekk, nga dem faji ko. Waaw, mu ne yaa ngi nekk ci sëy boo xam ne bu dul kujje yem na ma. Waaw, sëy bi bari nay xeex de. Mu ne waaye na nga wut, boo ko mënee na nga wut ñetti ndabi laax nga saraxe ko bisu alxames. Mu ne boo ko defee dana baax. Am na saafara suñ la joxoon ko di ko raayoo, baax na. Gàllaajum digg bi tamit baax na, te góor làkkat gi joxoon la ko. Soxna Maguette, soxna Anta nee na lépp loo gisul ci seet gi, boo paree dinañ joxe numéro bi nga woo ko ci suuf. Li nga yaakaar muy tasit bari na. Mu ne lem-lemu yére boo war a jot mu am néggandiku. Mu ne coowal ñaari jigéen taxaw na ci yow. Waaw, soxna Maguette, mu ne dangaa nekk ci këru famille bi. Këru famille bi taxaw sa seet gi ñaari yoon nag, ak jigéen ji feebar ji yoo xamante ni fi mu taxawee baaxul. Kooku moom xaw na laa sori tuuti moom. Mu ne waaye sa naqarang lay wan ginnaaw de. Def buntu wërsëg yi ubbeeku ya, def borom sëy bi. Sëy bi de moom day deñ moom. Te soxna Maguette danga ci xam dara. Na def sarax boobu rek, bu ko defee dana baax.
Incha Allah, macha Allah, jërëjëf soxna Maguette moom nga xam ne dugg na, xañ na man-manam moo bëriwut ci wàllam crédit bi la ca aju.
Crédit bi la, waaw.
Waaye incha Allah danañ joxe numéro soxna Anta, bu ko defee mu gën a yomb. Anta, daa mel ne waxtu bi dem de.
Waaw.
Daa mel ne waxtu bi xaw naa dox lu baax de.
Ah, xaw naa dox.
Waaw, xaw naa dox bu baax. Ndax am na keneen ku war a ñëwaat toogaat incha Allah, war a doxal. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Waaw, kilifa gi. Noo ngi siyaare bu baax. Kooku?
Allo.
Allo, waaw, kooku?
Ibrahima Sarr.
Ibrahima
Waaw, Sarr.
Sarr. Ibrahima ne kàddu gi daa xaw a suufe lool de, mën a yëkkatiku bu baal ñu rek. Seydina Ibrahima.
Allo.
Allo Ibrahima. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, Ibrahima nan, Ibrahima Sarr ah.
Waaw, Ibrahima Sarr.
Ibrahima Sarr ah, da ngay xool.
Waaw.
Waaw, xoolal ko, waaw, Ibrahima Sarr ah.
Ibrahima Sarr.
Ibrahima Sarr, waaw. Macha Allah. Aha.
Ne ko cat yi de bari lool ci moom moom.
Sëñ Ibrahima, yaa ngi déglu.
Cat yi bari na lool ci yow, ku la mën a may sangat te may la sangatu cat rek nax na la. Allo.
Ibrahima, xam naa kàddu gi moo xaw a suufe ci moom, bu mënee duggaat rek incha allah. Dafa mel ni réseau bi mooy daw. Réseau bi mooy daw, su Ibrahima mën a duggaat rek incha allah na duggaat ci jotaay bi ci 88 628 19 05.
Doo dugg yow.
Bala ñoo yëkkati.
Même ku seetluwul tamit nga dugg wax li nga xam ci soxna Anta.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan moom.
Waaw, mën ngeen a bañ a seetlu waaye ngeen dugg tamit wax li ngeen xam ci soxna Anta.
Ndeysaan, 88 la 628 19 05. Salaamaaleykum. Kilifa gi. Ibrahima, waaw, dafa mel ni kàddu gi moo xaw a suufee tuuti. Waaw, bisimilah, Ibrahima moo ñëwaat noonu di xool.
Ne ko lu muy jàmbat ci yaram bi.
Mu ne lu muy jàmbat ci yaram bi.
Allo.
Ah waaw, Ibrahima.
Waaw.
Da ngay déglu Soxna Anta bu baax, Soxna Anta mi ngi wax ak yow de.
Waaw, baax na, waaw.
Mi ngi wax ak yow bu baax, déglu ko bu baax.
Nee naa looy jàmbat ci yaram bi.
Allo Ibrahima.
Dama déggul kay.
Waa, dama ne.
Est-ce que moom du génn kon jël ma ci suuf. Na ma jël ci suuf.
Waa léegi Ibrahima.
Jox ko sama numéro.
Waaw.
Xam naa dinaa joxe numéro Soxna Anta, moo ko préféré nga woo ko incha allah, dégg nga.
Baax na.
Xam naa dégg-dégg moo xaw a des bu baax a baax sax incha allah.
Ci Téléphone am la.
Macha allah. Ok, jërëjëf. Sëñ Ibrahima moom ñu ngi koy bégg bu baax, di ko jégalu, xam naa ci dégg-dégg bi la. Des fois day am ci téléphone yi wala bu tekkee écouteur wala Bluetooth, des fois da koy def. Xam naa waxtu mi ngi dem te am na ñeneen ñu war a ñëwaat, waaye la tant que ñu yëkkati ñu xaar ba benn wala ñaar ci auditeur ñu ko fee ñu mën a ànd ak Soxna Anta incha allah ci 88 629, ndax nee naa la sama paree nii dama ko bëgg a def benn vidéo boo xam ne spécial la pour Soxna Anta ci YouTube bi, bu ko defee dama koy partagé. Ah ok, su ma fa paree nii rek incha allah ba ko defee benn vidéo boo xam ne spécial la pour Soxna Anta Gueye ci seet geege caajo. 88 628 19 05, 88 628 19 05, ñu xaar benn wala ñaar wala ñetti ci auditeur ñu yëkkati jotaay bi incha allah. Anta, daa mel ne ñi nga xam ne ñoom nga xoolal, yaakaar naa ne ku ci ne ci ñoom apprécier nga ci li nga def. Kon mel na li nga def am nga foo ko teg.
Kooku noonu moo wax dëgg yàlla moom ñaar nit ñi dugg ñoo xam ne xamante wuñu sax. Wala sëñ Touba. Seet gi moom am na fu ma ko teg, fu wóor laa ko teg, ndax nit lu muy def dafa war a wóor. Waaw, ndax loo mën di def di nga layoo sa nijoor. Waaw, kon nag looy dox tamit na nekk lu wóor. Waaw, ñun buñ sànniwul tey yi sax buñ neexee jàkkaarloog yow di la wax say mbir, waaye dañoo ragal làmmañ.
Maanaam même bu defu tëni tamit ma ngay wax gars yi si kii. Même boo xoolul tëni tamit ma ngay wax ak ñoo
Waaw, dañoo ragal làmmañ, dañ daan tuddi tur waaye dañ ñu ko aaye. Tur yiñ daan tudd. Dañ ñu ko aaye. Moo tax ñu bàyyi tur yiñ daan tudd.
Macha allah, tabarkàlla, mi ngi noonu soxna Anta Gueye ci pajum cosaan tey ci Baol Média FM 88.5. Nee naa la waxtu wi wax dëgg yàlla moo xaw a daw lu bëree bëri. Mën na ne 2 heures 2 heures 0 la ñu waroon a bàyyi. 2 heures 0 la ñu waroon a bàyyi, waaye te ñu ngi ci dem nañ ba 2 heures 20 parce que lépp rek ci ànd ak moom wax dëgg yàlla. Waaye nag dinaa leen kan leen live bi xaar ko incha allah ci YouTube bi. Waaye tamit am na benn vidéo bu ñu ko defal spécial boo xam ne ci YouTube bi lay ñëw, bu ko defee ñu mën koo partagé bu baax a baax. Anta, numéro téléphone am 77 la 335 75 40, 77 335 75 40. Incha allah foofu da nga mën a jot Soxna Anta Gueye, borom junne yi, borom pétaaw yi, borom set gu leer gi. Li gën a garaaw nag mooy Anta da lay xoolal ba baax ba mu gis la, may la ay garab, ay cangaay. Bu laa joo cat wala lamiñ wala bët wala njarata wala bayre wala sa diggante sa borom kër am ay rëng-rëng, Anta da lay may canga, seetal la, may la canga yu baax, nga dem sa diggante sa borom kër nekk gongo. Tabarkàlla. Bu fekkee tamit da ngaa nekk ci biir kër am ay rëng-rëng, am ñu lay xeex, Anta Gueye da la may ay garab, ay ma lay cangat incha allah. Jokkoo leen ak moom ci 77 335 75 40, 77 335 75 40, incha allah di nga mën a jokkoo Soxna Anta Gueye. Anta, xam naa loolu damay bàyyi rek nga tàggoog mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon déglu ak sama xarit yi ak ñi nga xam ne ñu ngi doon live incha allah.
Waaw, maa ngi nuyu sama client yëpp di leen ñaanal jàmm. Ku nekk rek fi nga nekk yal na la fa suñ borom fekk ak xéewal ak gudd fan nag la ñuy jiital, ndax gudd fan ci la lépp xaj. Lépp lu waaye di ñaan rek war na cee boole gudd fan. Maa ngi ñaanal képp koo xamante ne yaa ngi seetaan Soxna Anta te Soxna Anta doy la, ak képp koo xam ne seetaanoo ko, yal na la yàlla defal gudd fan. Di ñaanal ñëpp nag, bàyyiwuma kenn nag. Ndax ku lim juum. Di ñaanal sëñ Ibrahima Diop mi nag, borom baax la.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal lim bëgg nag, yal na ko ko suñ borom defal.
Kii de xanaa daa bëgg a mujj rek.
Déwén yàlla nga gis yokkute goo xamante ne di nga ne yeex na maa invité
Waaw Anta, kii daa bëgg a mujj rek xanaa. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna Soxna si, na nga def?
Ça va? Maa ngi fi rek.
Baa yaa ngi ci jàmm rek.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Bismillah soxna si, da nga bëgg a xool?
Waaw.
Anta, xoolal ko, sa tur bi naka la?
Yacine Ndiaye.
Yacine Ndiaye ah.
Waaw.
Yacine Ndiaye.
Man nga sant Diop de, moom Diop de dàq Ndiaye. Bismillah, déglu soxna Anta mu xoolal la incha allah. Yacine Ndiaye ah.
Waaw, baax na.
Incha allah rabbi, waaw, macha allah.
Yacine mu ne yaa ngi laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram. Mu ngi laaj toogaay bi taxaw na sa seet gi ñaari yoon de. Waaye dangaa bari loo yaakaar muy tas de.
Dégguma.
Mu ne bari nga loo yaakaar lool muy tas de.
Dëgg la.
Mu ne wàllum commerce baax na ci yow, boo ko mënee dee ko def.
Ok.
Waaw, mu ne borom sëy bu tas bi salan la.
Borom sëy bu tas. Dégguma ko de.
Di nga ko dégg de, te boo koy dégg ci téléphone nga koy déggee.
Ah?
Góor lay doon nag, du doon jigéen. Waaye su waccee jabar ji ne ko mu téye ko, dégg nga.
Dégguma. Allo.
Mu ne ku góor lay nekk nag, du doon jigéen. Mu ne dinañ la ko wax ci kàdduy téléphone, dégg nga.
Dégg bee def.
Dinañ la ko wax ci téléphone maanaam.
Soxna Yacine.
Waa.
Maanaam def na la ki sëy bi tas bi da nga ko dégg, waaye ci téléphone nga koy déggee.
Ci téléphone nga koy déggee.
Ci téléphone.
Ci téléphone nga koy déggee, waaw.
Waaw, mu ne taxaw buntu wërsëg yi ubbeeku yi, waaye sa sëy bi nga taxawee nii taxaw say seet bi daa taxawee sëy kujje de, dangaa nekk ci sëy kujje bi.
Mu ne? Mu ne dégguma dara.
Mu ne dangaa nekk ci sëy kujje bi.
Waa.
Sëy kujje bi daa taxaw sa seet gi de.
Mu ngi ci, waa, ci laa nekk.
Waaw, mu ne sëy bi bari na ay xeex de.
Dëgg la.
Waaw, sa borom kër bi wanoon na la fi ginnaaw, waaye fi mu ne nii xaw naa tane de. Bari nga loo yaakaar it muy tas lool. Mu ne waaye kuy gudd fan ngay doon de.
Dëgg la.
Mu ne ana góoru pël gi la doon ñaanal, làkkat bi la joxoon sunguf yi.
Sunguf.
Waaw.
Fàttalikutuma de. Ma ne ko fàttaliku ma de. Du pël de, moom séeréer Waa.
Sungufu ñetti fan la, dégg nga. Sangatu ñetti fan bi baax na.
Waaw.
Yaa ngi xel yaar, sa fit bi toogul. Mu ne gàllaaj gi ñu la joxoon nga sëf ko baax na, ak fi ngay def fu tooy.
Dëgg la.
Waaw, yaa ngi jàmbat sa wet gi sonal na la lool. Dangaa demoon ci sëriñ mun la ngelaw la.
Waaw, ñu ne ma ngelaw la.
Waaw, ngelaw li des na ci yaram bi ba tey de.
Dëgg la.
Sa xel yaar bari na de, sa xol bi li muy naqari bari na. Dangaa jóge ci kër gu mag dem ci kër gu ndaw.
Déedéet.
Dina musa am, dégg nga.
Waaw.
Waaw, waaye mu gën a la góorgóorlu ci sëy bi, nga gën a muñ, ndax njaboot taxaw na ci de.
Dëgg la.
Waaw, njaboot taxaw na ci de. Waaw.
Ki may kujjeel baa baax na.
Ah.
Ma ne ki may wujjeel baa baax na.
Ah, dangay defaru rek, lépp kenn mënu ko wax, waaye dangay defaru rek. Defaru rek, wala nga jël sama numéro 77 la 335 75 40, ñu déggante ci suuf.
Baax na.
Ma expliqué la, waaye boo coupé daal, boo ko mënee na nga jënd caag rek sow juróom-ñaari mbuus nga saraxe ko.
Waaw.
Waaw, mu ne boo ko mënee, boo ko defee dana baax lool ci yow.
Incha Allah.
Bari nga nag loo yaakaar muy tas torop.
Dëgg la.
Sa fit bi dalatul nag, waaye dalal sa fit bi, jàmm rek ngay am.
Incha Allah.
Bu dul ngelaw loo nekk sa yaram, jàmm rek ngay am. Boroomi àndandoo nga liggéey la jàpp la yombut.
Dëgg la.
Soxna Anta de loolu la gis ci yow.
Dëgg la, merci beaucoup.
Macha Allah.
Jëlal numéro bi rek.
Soxna Yacine.
Waaw, dinaa ko jël incha Allah.
Yacine.
Waaw, sëñ bi.
Diop ba wala Ndiaye.
Ndiaye la.
Mën ngaa sant Diop nag, dégg nga.
Ay.
Waaw.
Ba soxna si lim xool leer na.
Waaw, leer na.
Maa ngi joxe numéro bi léegi, incha Allah nga jël ko, bu ko defee nga jokkoo ak moom du fa Yàlla, dégg nga.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf Ndiaye, yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Amin, amin.
Barke borom Tuubaa, jërëjëf Ndiaye. Macha Allah, jërëjëf. Macha Allah, soxna Anta. Kooku mooy soxna Yacine Ndiaye.
Soxna Yacine Ndiaye kooku de maa ngi ne maa ngi door a jokkoo
Gars yi de dama bëgg a yëkkati, waaye man dañu ma mayagul fu ma jógee. Salaamaaleykum.
Waaw, man la soxna Dior.
Soxna Dior ah.
Soxna
Waaye maa ñëw damaa duggaat.
Soxna Dior ña.
Ndeysaan, soxna Dior Waaw.
Kooku du ma doyal ci moom.
Ndeysaan, dëgg la de.
Barke Sëñ Touba boobu bële maa ngi koy teewlu.
Moom kay xam nga lu ñu métti. Waxtu wi gàtt wi rek moo ñu métti moom.
Waxtu bu gàtt bi.
Dafa gaaw, dafa gaaw trop sax.
Waaye nag dinaa ko indiwaat incha Allah, ndax moom xam naa ne gars yi du doyluñ ci moom. Incha Allah dinaa ko indiwaat ci rajo bu soobee Yàlla.
Gën a yaatal, gën a yaatal.
Incha Allah dinaa ko indi bu gën a yaatal bu soobee
Nee ko maa ngi koy ñaanal mook sangam boobu ñu dund bay dem Màkka.
Ndeysaan.
Amin, amin waaye amin.
Ndeysaan.
Nee ko bu joor dafa baax, bëgg sama njaboot.
Ndeysaan.
Day toog di ma wéef ay 10 000, ay 5000, lu ne mu di ma ko defal, barke Sëñ Tuuba.
Li mu wax noonu moom koy defal.
Yaa tax Billaay wallaay, ba lii ma sol nii, ba lii ma sol nii nit a ci jaar.
Ndeysaan.
Soxna Anta namul dara.
Ndeysaan.
Ma ne ko soxna Anta namul dara.
Soxna Dior.
Man la lii ñëw moo daal.
Soxna Dior. Allo soxna Dior.
Mbacke Ba maa ngi lay dégg.
Anta da daa ñëw def garab bu baax, ne da ko woyofal.
Waa gis nga day oyofal, dafa mu toll day oyofal.
Da koy oyofal ndax tàngoor bee tax.
Da ko woyofal. Waaw, def na poudre bu baax, def ay. Waaw kay, tabarkalla.
Dafa xam la muy sol.
Man daal
Tàngoor bee tax, tàngoor bi.
Macha Allah.
Man daal ni mi seere neex na ma man.
Dama koy oyofal nii rek.
Tabarkalla, waaw, ni mi seere neex na ma lool de.
Soxna Anta daal da koy oyofal nii.
Macha Allah. Aha.
Soxna Dior, jërëjëf. Kontaan naa bu baax a baax.
Jërëjëf soxna Dior.
Lii moom yëg la ak bëgg nit, ndax wax dëgg Yàlla nit boo ko bëggul du nekk ci dara nga nekk ca.
Ndeysaan.
Maa ngi lay man nag xam naa ne bëgg gi nga ma bëgg nag tey nga ko gën a firndeel, daan nga ko def nag moom, waaye tey ji nga ko gën a leeral.
Soxna Dior dem na.
Waaw. Xam naa mu ngi may dégg.
Tabarkalla, maanaam Dama naan bëgg koo gis yëg da koy fay.
Bëgg koo gis moo yëg a koy fay.
Te ku nekk bëgg na ko la yëg bu seen sàcc.
Waaw, Yàlla baax na, di ko ñaanal moom borom këram boobu rek.
Ndax naa dañoo bëgg a yëkkati, waaye salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kilifa gi. Delloo siyaar baax na koy tey. Ku baax kooku?
Sëñ Mor Ndiaw, sëñ Mor.
Sëñ Mor Diaw.
Seck.
Ah.
Seck, Seck.
Sëñ Mor Seck ah.
Sant bi neexul de, soxna Anta Gueye de nee na sant bi neexul, mënoo woon a sant Gueye. Mënoo ngaa sant Gueye de.
Sëñ Mor, da ngay xoollu. Sëñ Mor, da ngay xoollu. Bisimilah, sëñ Mor Seck, xoola ko waaw.
Sëñ Mor Seck.
Sëñ Mor Seck waaw, xoola ko waaw. Tabarkàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Sëñ Mor de seet gi lim la gën njëkk a génneel, mu ne nga yar jur, dégg nga, xar mu weex mu wenn melo, mu ne nanga ko am force nag, luy am lay doon, dégg nga.
Sëñ Mor, yaa ngi déglu?
Mu ne nga wut xar mu weex mu wenn melo yar ko.
Waaw.
Waaw, mu ne boo ko amee dina baax lool ci sa dund. Looy jàmbat ci sa tànk yi?
Tànk yi. Tànk yi maanaam des fois day ay métti rek yooyu rek.
Am ngay rab de, nga baal ma nag. Àndandoo yi ana seeni cosaan?
Dem na sëñ Mor Seck dem na.
Duggaatal.
Aha, tabarkàlla, wallaay ndeysaan, soxna Anta Gueye moom dalay xoola ba mu baax mu leeral la te dégg ci nag dala la nangam am nga ko ba pare na nga baal ma nag, tabarkàlla. Moom li gën a am solo la dalay xoola pare na nga baal ma. Xam nga nit ki mën nga ko da nga amee rab mu mere la, waaye da nga amee rab nga baal ma, sa sëy bi dina tas. waaye nag baal ma
Soxna Anta de maslaa clientam yi ba mu dalee seet ba tey de mus ta seetal nit ba mu ne ko soxna Anta li ma wax.
Loolu am na solo. Xam naa Anta dañuy profité rek ndax mel na ne 30 jot na te am na ko war a ñëw def émission. Dañ lay bàyyi rek nga tàggoog mbokk yi, bu ko defee ñu joxe numéro bi incha allah. Bu ko defee Gars yi mën laa woo ci téléphone bi, mën laa kii, mën a waxtaan fa saafara incha allah.
Waa baax na, waaw. Waaw, Maa ngi sant ñi dugg ñëpp, bàyyiwuma kenn nag.
77.
Di sant soxna Joor Ñang, di sant soxna Abi Diop, di sant sëñ Momo, sëñ Ahmed Gueye, di sant soxna Tuuti Gueye olom ga borom reeri saf yi, di sant sëñ soxna Ami Gàmmu ak maam Jaar Cissé, ñëpp bàyyiwuma kenn, ñoom Fatou ñëpp bàyyiwuma kenn ndax ku lim juum.
Ndeysaan.
Xadi Naar ak ñëpp, ñoom Ami Diop ak ñëpp bàyyiwuma kenn, ak Faat Kan ak ñëpp bàyyiwuma kenn, ku lim juum, ku ma déggul tamit limu ma la tamit bu ma mere.
Ndeysaan.
Xamal ne temps bi moo gàtt rek.
Macha allah.
Soxna Anta nag mu ngi leen di ñaanal jàmm yéen ñëpp nag. Di kontaan nag ci bu yéen bu baax a baax a baax a baax, maa ngi kontaan ci yéen.
Macha allah.
Di ñaan Yàlla ngeen ñaanal soxna Anta fan bi gën a gudd ba mu sut papaam ji aw fan. Sut ko ci xam-xam ndax loolu isse yomb na.
Waaw. Ndeysaan.
Ñaanal leen ma rek ma sut ko ci fan ak xam-xam.
Ndeysaan, macha allah.
Waaw. Maa ngi lay sant yow sëñ Ibrahima Diop bu baax a baax.
Jërëjëf, da nga baax.
Waaw, ni nga ma dalalee neex na ma lool lool lool. Maa ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf Guèye Yaram, jërëjëf.
Waaw, di ñaan Yàlla rek ñu taxawaatal ko beneen émission bu gën a yaatu bi.
Incha allah rabbi. Macha allah, jërëjëf. Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon déglu di ñu doon bàyyi xel ci 88.5. Soxna Anta Gueye la ñu àndaloon tey ci jotaay bi, ci li nga xam ne rek mooy émission fajum cosaan. Moom la ñu àndaloon, ñi nga xam ne ñu ngi doon dugg, ñi bëggoon a dugg, ñi dugg ñëpp, Yàlla defal leen jàmm ak tawfeex. Numéro am 77 la, 335 75 40, 77 335 75 40. Loolu mooy numéro Soxna Anta, boo ko woowee da nga ko jot incha allah ci kàttanu Yàlla. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi, beneen yoon ci beneen émission ci Baol Médias FM ci 88.5. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
قوة